Bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbi Allah, inna waliya Allah, wa ma tawfiqiya illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa di tàmbale rek, fas yéene leen a présenté tomb boo xam ne tomb bu yitteel jamono ji ñu nekk la, te moom lañu fi fas yéene gaaral ci mbooloo mi. Ñi ngi fas yéene waxtaane al Cheikh Abou Madiana Chouaïbou Mbacké, al mithaalul hayyi lil qaa'id ar rachid, maanaam Serigne Chouaïbou du misaal mu fés mu wér ci njiit lu jub ku war a jiite mbooloo. Ñu koy séq ak kilifa yooyu nga xam ne sëñ Saliou Ñang tudd na leen fi. Xam naa suñu noppee itam danañu xam ne am na yeneen i kàddu yu fi war a wéy. Sëñ Abo mi dana fi jël kàddu, moom sëñ Cheikh di wax ci turu mbooloo mi. Sëñ Hamsatu Jaxate itam dana fi jël kàddu ci turu soxna si, muy kàddu cant ak ay soññee. Ngir nag ne waxtu wi li ci dem dafa bari, dañu daal di dugg rek ci tomb bi. Ni ma leen ko présenté woon, dafay tomb boo xam ne bu yitteel jamono la. Li tax waxuma la sax jamono, waaye barab bi itam daf ko yitteel, ndax xeet mu manti doon ngir ñu nekk li ñoo existence dëgg dëgg dëgg, dañu am wéeruwaay bu dëgër ci démb ak ci diine, mën a xam fu ñuy teg seen tànk tey ak lu ñuy xàllal ngir ëllëg. Te ñaare delluwaay yépp rek suñ koy wax ci diine ak démb day dajawaat ci Cheikh Abou Madiana Chouaïbou mii ñuy waxtaan. Dañu daal dugg rek ci tomb bu njëkk bi nga xam ne mooy laytaa bi, woo sëriñ Abo mi moom sëñ Bachir moo di ko ñaanal tawfiq suñu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee ñi ci des doog cee topp ci laytaayam. Bismillah sëñ bi.
Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, leen ndokkeel bu baax, di jiital ci loolu lépp borom kër gi di Sëriñ Modou Habib, di ziyaare bu baax tey ndokkeel itam sunu waajur soxna Maam Faati Ja Mbàkke ci jataay bi, di ndokkeel kilifa yi fi nekk yépp itam. Tey bëgg loolu itam ci jataay bi, ndax li nga xam ne Yàlla dogal na ñu doon ko fi ci kër Sëriñ Souhaïbou. Noo ngi sant bu baax Sëriñ Mbàkke Lo ci ubbi gi. Ni mu ko waxee rek, dañuy ñëw tënk ci siirab Sëriñ Souhaïbou, ay jaar-jaaram, di loo xam ne itam lu ci ne lañu cay indi danañ ko sukkandikoo fu ñu doy. Lenn li dañ ko bind, ñu doy bind ko, li ci des ñu dégge ko ci ñu ko jege lool, ñu jege woon Sëriñ Souhaïbou lool, ñoo xam ne daana wax ak ñoom. Ñu jëkk xam ne kon Sëriñ Souhaïbou mi ngi bokk ci ñi ganee àdduna ci ati njaarim yi. 15 at yooyu sëriñ bi nekk njaarim, nga xam ne moo tàmbalee lasach ba hëmsach ba dugg 16, 16 at sax di wamsach. Doomi Sëriñ Tuubaa yu góor yi nu xam, daanaka ñoom ñëpp ci ati njaarim yooyu lañu feeñe, muy ñi feeñ gannaaw géej gi, ku ci dul Sëriñ Abdullahi borom dër bi, moom ci yéen Jolof la feeñee. Gannaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dem gànnaar, ba jóge fa ba dem ci yéen, fa la feeñe ci 2 at ya di zak sach, bu ñu dellu ci mbindum Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Sëriñ Souhaïbou kon mi ngi feeñ bi sëñ bi ñëwee njaarim ba am 5 at, di atum hëlsach, ci 5 fan ci weeru koor ni ñu ko xamee. Wax nañu ne mi ngi tombe woon ak 17 ci weeru juin 1917. Kon loolu bu tolloole boobu wéree, ran la Sëriñ Souhaïbou am 100 at. Wax nañu bis bu mu feeñee, sëñ bi dafa joxe ndigal ne na woor bis boobu, ndax weeru koor la, ba bu mu fi buñ ko fi jox dara ba jant bi so. Loolu it ci sëriñ bi ak njabootam, ku ne xam na ne lu mën a nekk la. Wax nañ ne sëñ bi dafa joxe ndigal it ne nañ ko defal li gën ci lu ñuy defal Ku feeñ jamono la gën ci lu ñuy defal kooku nañ ko defal Sëriñ Souhaïbou, te xikma boo xam ne sëriñ bi moo xam li tax. Waaye juróomu góor mooy sëriñ bu mag bi, kooku moom jarul ñu fiy taxaw, mën nañu jàll. Waaye juróom bu jigéen mooy soxna Mariam Jaxate, moom bokk ci famille boo xam ne niti alquran lañu ak diine. Dafa mel loolu sax lañu wax ne moo tax sëñ bi yabaloon maam Thierno ngir mu tànnal ko fa ñu mel noonu, bokk ci waa Mewndu. Soxna Mariama Jaxate ku amoon xaas ci sëriñ bu mag bi la, ndax jamono moom yàggu fi ak sëriñ Souhaïbou lool. Wax nañ ne at ak benn weer ak ay fan yu néew la fi am ak moom. Ak delloom ci boroomam yu yéeme xew ci, ndax sëriñ Xamsatu Jaxate da boobu mag a tindu di dañoo wax ne dafa gént gént gu ko tiit loolu jaaxal ko. Muy sëñ bi dafa nekk ci benn bayaal bu yaatu, sëriñ bu mag bi, aw doj wu rëy jóge ci kaw asamaan si jëm si ci sëriñ bi. Ba mu ñëwee bay bëgg a dal ci kawam, ñu randale jëmmi sëriñ bi teg fa jëmmi soxna Mariama Jaxate, doj wa dal ci kawam ba nuur ci biir suuf ànd ak moom. Ñu ne ca suba sa rek sëñ bi yónni ndaw di woolu sëñ Xamsatu, jaarale ko ci sëriñ Mbàkke Jaxate. Ba sëñ Xamsatu ñëwee njaareem fekk sëriñ bi, sëriñ bi ne ko Mariam moomu dafa tawat te maa fa waroo nekk di ko taxawu ba ruugarot ba ruugarot. Sëñ Xamsatu daal di xam ne kon foofu lay mujj. Mu ne ko waaye dama bëgg nga defal ma loolu, taxawal ma fa. Sa xam sëñ Xamsatu dem nekk ak moom ba Yàlla indi dogalam boobu. Bi mu génnee àdduna, sëñ bi dafa joxe ndigal ne mayul genn góor mu des ci dëkk bi. Joxe ndigal nañ ko yóbbu Touba. Am na ñum daa yemale njaareem booba, waaye dafa joxe ndigal nañ ko yóbbu Touba, ne na ñëpp dem. Mag ñi wax nañu ne ab robam ñibbisi sëriñ bi Touba rek la nuróol ci mbooloo mu bari, te loolu ndigalul sëriñ bi la. Ñu ne sëñ Xamsatu nag bi mu ñëwee ci sëriñ bi, bi mbir mi xewee, sëñ bi dafa, ndax sëñ Xamsatu am na ko jaaxle, sëñ bi dafa bind ci suuf la sunu borom waxoon ne ñu ragal Yàlla àjjana la ñuy dëkki fa seen borom. Sëñ bi loolu la bind ci suuf ne hiya fi jannatin wa nahar fi maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir. Daal di koy tibb jox sëñ Xamsatu ne ko nañ ko jiital ca bàmmeel ba. Jox ko ndigal yi ne ko boo demee na nga wax Cheikh Moustapha, sëñ Mourou Moustapha la jox ndigal mu taxawu ko, te ne ko nañ ko def ca tànki Aminta Lo ya, soxna Aminta Lo way juru Cheikh Moustapha ak Serigne Bara. Ne ko ndax ñoo bokk diir bu ñu am ci man, ñoo bokk ñu ñu fi bàyyee ak nu ñu leen fi bàyyee. Ma soxna Aminta Lo xam nga ne gannaaw Cheikh Moustapha bi sëñ Bara ganee àdduna toll ci at yooyu sëñ Souhaïbou bu tolloon, moom it ci la wuy ji boromam, nam fi jógee yëpp nettali nañ ko ba tey. Kon sëñ bi xaytale na leen. Sëñ Souhaïbou kon bi way juróom woowu delloo ci boromam, mu am at ak benn weer ak ay fan yu néew. Kon li ñuy wax fer defagu ko. Sëñ bi jox ko soxna Jang si la maamam, woo soxna Xari Mbar itam, soxna maam Xari Mbar, ngir mu àggaleel ko ab nàmpam, ndax booba soxna maam Xari Mbar daa yor ko toll ci at yooyu, ci tolluwaay boobu muy Sëriñ Abdou Samad. Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdou Samad ci luy toll ci 3 weer lañu magante. Sëriñ Souhaïbou daa feeñ ci koor gi, bañ demee ba ca Tabaski wa Sëriñ Abdou Samad feeñ, buñ delloo ci mbindum Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Ndax Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana téere boobu day def étape bu Sëriñ Tuubaa toll rek day ëndaale ña feeñ ca étape boobu, ëndaale seeni taarixu feeñ, moo tax muy yomba jàpp. Kon ñaar ñooñu la nekk ci seeni loxo ba mata dal jàng alquran. Sëriñ bi woolu ko bisub àllarba, bind àlliwa ngir dalal ko, dalalal ko boppam. Àlliwa jë nekkoon nag Sëriñ Souhaïbou ba ñu bari ci njabootam ak waa këram ci la leen dalale ci àlliwa jooju. Muy ku teel a wattu alquran lool, wax nañ ne 2 at ci la mokkal alquran. Gannaaw bi ko sëriñ bi dalalee da ko jox Sëriñ Xamsatu Jaxate mu mokk ay bokkam, mbokkum Sëriñ Xamsatu wax Sëriñ Alsaan Jaxate jàngal leen alquran, ñu ne ci 2 at la wattu alquran. Ndax dafa nekkoon ku neexum xel moom Sëriñ Souhaïbou.
Ba am na kilifa gu ne nee na ko soxna Mariama dafa am ñu mu doon jàngal, gone yu jigéen ñu mu doon jàngal ci kër gi, leen jàngal alquran. Mu ne booba gone yu jigéen ñuy jàng alquran, nee na saaru Gaashiya, xala tegi xadisul Gaashiya, mokkal na ci lu bari ci sababu gone yi mu koy dégg ñu koy jàng. Xam nga loolu lu xar baaxee la, ndax boobu lu néew a néew a néew la amagoon ci àdduna. Bis bi mu nekkee ci daara ji jamono yooyu nag di jàng alquran, am na bis boo xam dañoo wax ne sëriñ bi da ko woolu Njaaréem, mu ànd ak sëriñ Hamzatu ñëw wàcce kër sëriñ Mbàkke Jaxate. Bi mu demee ba fajar, sëriñ bi yónnee ne na ñëw, wax sëriñ Hamzatu ne ko moom na toog déglu. Dafa mel ne nag bis boobu nga xam ne yandu nag sëriñ bi fajar, jullee moom, jullee ndoog moom fajar ba tisbaar, mel ne diggante boobu ci la ko sëriñ bu mag bi tërbiyee. Li na ci moom lépp nag keroog la ko def ci moom. Ndax àndoon ak moom ci biir kër gi, mu gis sëñ bi du noppalu, waxtu bu ne mi ngi kër kër yi di bind, di jóg, di dox. Loolu moom ko cay yar ne ko àdduna ab noof lay amu ci. Nag léeg-léeg sëñ bi dox ba sonn, léeg-léeg mu dem ba sonn, gis lalub boo xam lalub dénk lay doon, duñ ca lal dara. Sëriñ bi tëdd ca tuuti, mel na kuy dallu, dal di jóg dellu ca lam nekkoon. Loolu it mi ngi koy wan not bakkanam ak wan gannaaw àdduna. Mu ne am na yu bari yoo xam ne bés boobu la ko Sëriñ Tuubaa digal ne ko dee ko def. Bokk na ca foo tollu del wax bismillah. Dugg nañ ci nekk, sëñ bi ne ko jëlal gaal googu te ñëw, daal di génn jiitu ko. Gaal ga ay téere ca nekk wala ay këyit, waaye fees na dell. Sëriñ Souhaïbou àttanul gaal gi, ndax boobu at yu néew la am. Ne ci di kër kër yi ba sëñ bi moom ma ngay dem di ko jiitu, bu mu jàgg sëñ bi taxaw na tekk taxaw. Nee na sëriñ bi, xam nga sëriñ bi daawul gestu, yooyu mu jaayante woon ak boromam, ñàkk gestu ca la bokk. Nee na sëñ mu gis sëñ bi werangi ko, wëlbati jëmmam jëpp janoog moom, bu mu waree gestu noonu lay def. Ne ko lu ma la waxoon, lool looy defar del wax bismillah, waxal bismillah. Nee naa mu wax bismillah, yëkkate gaal gi mu mel ne aw xob ci moom. Kon mi ngi koy jàngal itam foofu pas-pas ak sunu borom terewul dara. Kon pas-pas bu rëy bi nekkoon ci moom, sëñ bi def na ko ci moom. Bokk na ci yem ko digal ci bis boobu ne ko fooy toogati deel jublu xibla, deel jublu penku. Loolu ñu xamoon Sëriñ Souhaïbou ñëpp xam nañ ko ci moom, fu ñu ko mës a gis mu toog penku lay jublu. Am na ku nettali ne Sëriñ Souhaïbou nee na ko benn bis rek la mas a am lu ko jaaxal ci ndigalul Sëriñ Tuubaa loolu, ne ko del jublu penku. Muy woote boo xam ne dañ ko woote woon ca Ndar gannaaw Cheikh Moustapha woo waa kër Sëriñ Tuubaa yépp ñu wuyu ji Ndar. Mu ne boobu Sëriñ Abdullahi borom dër bi moo taxaw fii ci buntu këram woolu ko. Nee na bu mu ñëwee benn turki dara la sol rek, mu ne ko duggal. Nee na mu dugg, néewu ko ma jël samay bagage, néewu ko fu ñu jëm, nekk booba Ndar la ñu jëm. Loolu it di wane nangu ko nangu woon kilifteef. Nee na bañ àggee nag ca saal bañ war a daje, ñu benn teg benn taabal bu gudd, rangale ko, wërale ko ak i siège yi ñu war a toog. Kenn ku ne yet ñu réservé la, wax siège bi di moo ci war a toog. Nga xam ne yenn yi dañuy féete penku, yenn yi féete sow. Nee na loolu nag mu amuk jaaxle ci buñ ko joxee toogu boo xam ne sow lay jublu, bu toogee nu muy def, ndax du mën a wëlbati ko wan gannaaw kilifam yi, boobaa du sàmm seen worma. Te mu ne mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa it bañ a jublu penku dara jaralu ko ko. Nee na sunu borom, waaye sunu borom defal ko tawféex yi, toogu bañ ko tegal ngir mu war caa toog, toogu ba jublu penku far, mu toog jublu penku. Loolu it sunu borom defal na ko ca tawféex. Sëñ bi yendoog moom noonu ba waxtu benn waxtu lañ wax ne sëñ Hamzatu nag soog a ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee tàngalal na ko fa ataaya loo xam ne ci loxol boppam la ko sëñ bi tàngale. Nee na gis na ne sëñ bi lépp da koy tollu rek njàngum alquran, buy ñulug day tari alquran, buy teg ci taal bi tari alquran, lépp alquran la koy defee. Loolu yëpp am na lu mu ko ciy wan. Kon bi nga xamee ne sëñ Hamzatu ñëw na nag ba ataaya ji noppi, mu boole yére ataaya yëpp jox sëriñ Souhaïbou. Nee na bi sëñ Hamzatu dugg see, dafa dugg si rek daal di tàmbalee moom ni ñu warmaale woon sëñ bi ñoom mag ñi, jël kaala gi takk ci digg di raam ba ñu fekk sëriñ bi mu toog. Nee na mu buuf ba sikkim bi daal suuf. Sëñ Souhaïbou ne jaaxaloon na ko lool, ndax booba sëñ Hamzatu ñoom ni mu toll ci ñoom kum nangoo defal loolu.
Nee na bokk na ca la ko Sëriñ Souhaïbou bu wax bis boobu ne ko ndax xam nga lu tax ma tàngal la ataaya ji jox la yére yi? Nee na muy bëgg a wax déedéet. Sëñ Tuubaa mag ñi daawuñ ko wax déedéet nga seenu yar. Am na mag moo xam ne sax dañu wax ne buñ masaan indil sëñ bi aw fas, nee na bu ko sëñ bi dee laaj nu mu mel, lu mu ko jëkk a wax rek mu dëggalal ko loola, te moom sax gisagul façon moom waa ji. Nee na bu ne ko daa weex mu ne ko tàll, bu ne ko daa ñuul mu ne ko kukk, ndax xam ne lu sëñ Tuubaa jëkk a wax rek noonu lay demee. Kon déedéet moom daawuñ ko wax sëriñ bi. Nee na bi sëñ Souhaïbou bu demee bay wax déedéet, nee na sëñ Xamsatu daal di koy fil, nen lu ko fil ne ko ngir mu bañ a wax déedéet sëriñ bi, ne ko Mbàkke moom day nee na xool na xool xamul lu tax nga defal ko teraanga ji ak lu tax nga tàngalal ko ataaya ji. Mu ne ko damaa bëgg nga xam teraanga te nangoo jàng alquran te di ko jàngale. Kon dafa mel ne alquran ji mu defoon ab liggéeyam, sëriñ bi moo ko def ci moom bis boobu. Bi nga xamee ne sëñ Mor Jaxate noddu na tisbaar nag, ñu wax ne sëñ bi dana tekk waxatut ba nodd gi daanu, loolu it ñu ngi koy yar ci loolu. Bi nodd gu daanu mu ne leen, mu yewwi leen ne leen man ngeen a dellu te dem leen julli ji. Oo sëriñ Aliou Sey bëkk nekk ne ko wutal leen lu leen yóbbu. Waaye sëñ Souhaïbou bu nettali kilifa googu ne ko lu ñu gaaw gaaw rek fekk nañ sëriñ bi jiitu leen ci jàkka ja, ndax noonu la sëriñ bi farloo woon ci waxtu wi juróom, loolu it ñu ngi ko ci yar. Gannaaw buñ jullee ba noppi nag, sëriñ otop sëriñ Issa Diène moo leen dellu si Touba ñu ñibbisi. Gannaaw bi sëriñ bi delloo ci boroom nag, sëriñ Hamzatu da leen a boole mu bokkam yooyu delloo leen Cheikh Moustapha, ñu nekk Tindodi. Waaye Tindodi wax nañ ne at mu manqué tuuti lañ fa am. Bañ fa jógee fekk na ab jàngalekat bu leen tàmbale woon a jàngal. Sëriñ Souhaïbou moom wax nañ ne tàmbalewul foofa dara, waaye sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou ak sëñ Abdoulaye Jaxate ñoom tàmbale woon nañ, waaye ka leen doon jàngal ñu ne daa taxutoon mu géeju lool. Am na fànn yu mu xam, am yoo xam ne xamu ko. Sëñ Abdou Lahad nag ñu ne ca fulla ju bari ja moo dem ci Cheikh Moustapha ne ko dañoo bëggoon, am na ku ñu wax sëriñ Habibu Mbàkke, dañu te boroom xam-xam la, dañoo bëggoon nga indil ñu ko Touba mu di ñu jàngal. Sëñ Modou Moustapha wala sëriñ Habibu indi ko fii ci Touba, indi leen fii fekk sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Mbacke Madina jógee gànnaar, mu boole leen ak ñoom, sëriñ Habibu leen jàngal xam-xam. Fekk ba tey geneen këru taalibe la ñu nekkoon. Sëñ Abdou Lahad demaat ci Cheikh Moustapha sàkku ci moom këru sëñ Touba gii di Daaru Rahman ci kër sëñ Souhaïbou gii, mu jox leen ko ngir ñu dëkki fa. Cheikh Moustapha ànd ak ñoom jox leen kër gi. Ñu ne fii barabu sëñ Souhaïbou nekk tey, barabu ñaari néeg fi nekkoon, sëñ Abdou Lahad dëkk ci benn bi, sëriñ Souhaïbou dëkk ci benn bi, ñuy jàng ci sëriñ Habibu. Noonu la ñu nekkee di jàng, muy ku géeju ci xam-xam. Lii firndeel ne géeju na ci xam-xam mooy lii mooy bind. Sëriñ Souhaïbou bind na lu bari, bind na ci wàllu fiqh boo xam ne day ànd ak tawxiid. Ndaxte am na téere bu mu bindoon ci arab ñu koy wax kitaabu Bughyatul Muridin, nga xam ne fiqh la, daanaka Qurratul Ayni rek la, moom dañ ko moom lañ firi ci wolof, lu tuuti moo leen wutale. Nga xam ne day tawxiid lay jiital, ñu Qurratul Ayni mi nga xam ne ñëpp gis nañ ko, jiital pas-pas bu rëy ci boroomam ak ni mu ko waxee ci sunu boroom, wax ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ku ca dellu fas ko te gëmee ko noonu moom kenn du la ëpp tawxiid. Loolu bind na ca, bind na it ci tasawuf, téere bu ñuy wax usulu tasawuf. Kon liy firndeel boroom xam-xam, Sëriñ Souhaïbou def na ko te muy bind. Doonoon na koo xam ne nag ku mënoon a tukki de ci jamono. Am na kilifa gu ne nee na ko daana jamono yu ñuy ruuj daana tukki ba buy dellu si day fekk gerte ñor. Kon diir bu yàgg yàgg la daa am ci àll bi. Benn jamono yi Cheikh Moustapha nelawee nag fekk ko ci yenn ci daaraam yi, mu yeex koo yëg, ñu ne dem nañ ba ca suba sa mu soog koo dégg, ndax booba tas xabaar yombut. Biñ ko waxee nag ca la jóge foofa jëm si Touba, dogu nag ci ne duutu génn Touba bu ñëwee. Wax nañ ne dëkk yi muy romb yëpp ba ci Mbàkke Bool gi sax fu mu ciy romb da koy xool xoolu tey lay mujj gis dëkk bi, ndax fasul yéene génnati. Kon loolu it ñu xam ne dogu ak dogu moom kenn ëppale ko. Te booba fanweeri atam matagul ba muy am dogu boobu. Te doomi Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne ab tukkeem lu ne mën na ko caa jëlee, waaye loolu lépp mu muñ ko ngir am liggéey bu mu fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci diine. Ci 1948 lañu wax ne la taxawal daara ji nag di jàngaleel boppam alquran, njabootu boppam ak waa kër Sëriñ Tuubaa yi ñu ko jox.
Mu jàngale njàngale mu yéeme yoo xam ne dongo yépp moo leen di yoral seen lépp, kenn du yalwaani, dund bi ak koddaay yépp moo ko yor. Di njàng moo xam ne yëmul sax ci waa kër Sëñ Tuubaa ak taalibe yi, waaye ñu dul ay murit sax daanañ fi jànge, mu yor seen lépp. Njàng moo xam ne itam njàng mu baax a baax la woon. Wax nañ ne 3 at ku ko masaan am ci daara Sëriñ Souhaïbou da nga mokkal Alxuraan jamono yooyu. Njàng moo xam ne da ngay jàng di nafar, nga xam ne foo toll rek da nga mokkal li weesu lépp. Boo demee ba wàcc itam da nga nafar par 10 isib, nga xam ànd ak di ko def noonu ba wàcc, def ko lu mën 40 yoon, 40 yoon yoo xam da nga ko tari Alxuraan, yoon woo ci kër da nga koy tàmbaliwaat. Booleeg di leen bindal seen faratay diine ñi mu ko defee ci téere bi, dinañ ko daa bindal ñu koy mokkal di ko jàng, nga xam ne ko sa Alxuraan noppi rek yu baree bari ci sa faratay jëmm da nga ko mën a yóbbaale. Bu ko defee mën nañoo tëje ci alaqaat, relation yi nga xam ne amoon na ko, tàmbale ko ci bokkam waa kër Sëñ Tuubaa yi. Ñoom dañ ko mujj dogal ngànt, ndax xam ne liggéey bi mu nekkoon daanaka ñoom ñëpp la ca nekkal. Moo tax mujj na woote yi daa woote ci président bu fiy ñëw ak yu baree bari kenn du ko ca gis, ndax dañ ko dogal ngànt ba xam ne rek lam nekk moo gën lépp, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko ca. Kum ca seeti sax wax nañ ne mas naa seeti sëñ Bachir boo xam ne daf ko ne yow waroo génn, yow dañ laa war a fekk si waaye waroo fekki kenn ngir liggéey ba mu nekk. Ñoom ñëpp loolu lañ ko nangaloon. Digganteem ak sëriñ Abdou Lahad ñuy bokkal moom kilifaam la ko defoon. Am na kilifa gu ne nee na ko ba ma koy def kilifa booba ay gone lañu, booba ñoo bokk benn lal bu ñuy tëdd ba muy def kilifa sëriñ Abdou Lahad. Loolu it ñu war caa génn foom kilifa. Sëriñ Saliou moom it benn lañu woon, dañ daan weccee sax ay donga, sëriñ Souhaïbou di ko joxi donga, sëriñ Saliou di ko joxi donga. Léegi nga gis donga ku ne ci kër sëriñ Saliou xej ji fa lool te taalibe sëriñ Souhaïbou la, naka noonu kër sëriñ Souhaïbou da nga fay gis lu mel noonu. Kon seen diggante benn lañu woon. Sëriñ Abdul Qadir noonu ñëw na fii ay yoon, ñëpp fekke ko, mu koy siyaare si, rawatina bis boo xam ne du doon bisu jàng. Waa këram ñëpp ku ci dul sëriñ Modou mi di taawam fii la jànge alquran. Am bari na ci ñoo xam ne fii ci kër gi lañu génne dem sanc seen kër, ndax fekk na boobu lañu war a xam ci alquran lépp ak xam-xam xam nañ ko. Noonu la taxee woon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Naka noonu magi taalibe yëpp noonu la demee woon ak ñoom. Magi taalibe yëpp, magi Sëriñ Tuubaa yi ku ci ne danga ko daa fekk si kër gi di ko siyaare si. Moo tax bari na lu xam ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne sax loolu moo ko ko xamal, ndax mag ñi la ko daa laaj. Ba ci mag ñi nga xam ne sax duñu ay murit, ku mel ne Sëriñ Hadi Touré, Sëriñ Abbas Sall, dañ daa ñëw di ko fekk si fii. Li ci yéeme itam mooy yaatu dënn gi mu ci daa wane, ndax ku ci mës a ñëw ci borom xam-xam yooyu, bu julli jotee dalay yabal ca jàkka ja nga jiite, te bokkuñ ci yoonu murit, ku ci ne muqaddam nga ca tariqa ba nga bokk. Waaye loolu it di wane bennale bu mu doon bennale jullit yëpp, ndax loolu moo doon meloon. Kon bu ko defee nag moom weeru koor bi nga xam ne ci la fi ñëwee woon àdduna, ci weeru koor woowu yi la dellu ci borom. Bañ demee ba ca àjjuma ja weeru kooru 1991, ci àjjuma ja tombeek 19, nga xam ne dañoo fanaane màggal laylatul qadr. Laylatul qadr weeru koor woowu dafa teru bisub altine, te tënk bi nga xam ne ci lañ tënk bis bu ne bu teroo laylatul qadr ja bis sangam lay doon, dafa tombe woon ak mu teru altine, te tënk boobu ci la Sëñ Tuubaa wéy, donte wér na ne fe la ko fekk, waaye ci la wéy. Weeru koor wa teru altine 19 ya, guddi 19 ya war a doon laylatul qadr. Dañ ko fanaane màggal ba ca suba sa, ca la dellu ci boromam. Àjjuma di bis yi gën ci bis yi, weeru koor gën ci weer yi, guddi laylatul qadr gën ci guddi yi, bis boobu la ko sunu borom tànnal ngir mu daje ak moom. Kon defe naa liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko boromam, boromam nangu na ko, te loolu firnde la ci, ndax boromam moo ko tànnal fan yooyu ak bis yooyu ak guddi yooyu ak weer woowu. Sëñ Souhaïbou nag ci tënk lim daa dénkaane mooy rek ak jub, sax ci jub. Képp ku jub dal di mu safoo la, lépp lu mu man defal la. Boo xasee wàcc yoon wa nag, jikko ju am solo ji nekkoon ci moom, kersa gaak lawet gaak lépp duutoo ko xamati, ndax noonu la meloon ci dëgg. Lu dul dëgg moom daa wuja maslaa. Lépp lu mu daa dénkaane istiqaama lay doon. Am na dégg naa ci Sëriñ Fàllu doomam mu wax ne am na sirru bu mu ko doon jox, waaye daf ko ne danga may weexal nag. Ne ko weexal gi xam nga lu muy doon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko istiqaamatu, sax ci jub rek mooy weexal gi.
Boo ko defee ma bàyyi la ak moom, boo ca wàccee ma nangu ko. Noonu la daa jëflanteeg ñépp nag. Kon daal ab dénkaane moom ak fa mu daa jaarloo mooy rek sax ci jub. Moo ngi koy ñaanal sunu borom dolli koy ngërëm te fayal ko xeet wi, fayal ko yoon yi, fayal ko diina jëpp. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax li mu fi wax lépp dañ ciy dégg ne sëñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu boroom xam-xam la woon. Firndeel na ko ci dundam, ci njàngaleem, waaye firndeel na ko ci mbind mu mu bind ci xam-xam bu mën a jariñ mboole mu jullit. Da ci wane itam ne borom expérience la woon, ndax xam na àdduna, yàgg naa génn lu baree bari, xamee na ko ci jonjoog nit ñu wuute ak culture yu wuute. Dañ ci dégg ne itam ku dogu woon la ci li nga xamante ni xam na ne mooy dëgg te ca la nekkoon ba mu xasee ne waaw néewul déet benn yoon ba nu fi jógee. Dañ ci dégg ne itam li ëppoon solo te moom moo fi indi woon sëriñ bi, moom la digle woon, ci la jeexal ak dundam, muy jàng ak jàngale ak yare. Dañ ci dégg ne itam ku ñeme woon ak njaboot la te du ci ràññeele kenn ak moroom ja. Dañ ci dégg ne itam ku jaboote woon la nit lislaam yi, moo xam ci deret ji lañ bokk wala ci yoon wi wala sax bokkuñu ci yoon wi. Lim ci wax ci ay relation day firndeel lu mel noonu, ak itam ni nga xamante ne noonu la fonke woon ñooñ xam-xam yi. Mujj nag loo xamante ni mën nañu jàpp ne mooy li ñuy wax marbatul faras, maanaam wax jëpp fa la tënku, mooy ni mu fonke woon listiqaamatu. Te nee ñu sëñ Tuubaa mas na ko wax sëñ Cheikh Fall Xataaba mi, boo am na lu xewoon ci kër gi, mu ne ko: Cheikh, man de ku jub maay sa baay, ku jubul nag xam ma ci yow dara. Kon loolu day wane rek li nga xamante ni mooy jikko yu rafet yi sëñ Souhaïbou bu làmboo woon. Loolu nag ci la ñuy daal di wooyee sëñ Bachir Touré sama sang, mu ñëw nag faram-fàcce lenn nag ci jukki yooyu, ci jikko yooyu, te jukkat ko. Kon sëñ Bachirou.
Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillaahi rahmaani rahim, di sant sunu borom ci xéewalu amal gi ñu amal ak xéewalu xéewal gi ñu xéewale, waaye di julli di sëlmal ci ki nga xamee ne sunu borom wàcce na ci moom wa innaka la ala xuluqin azim ngir tagg ko, ni ko Sëñ Tuubaa waxee: lil muntaxaa in qaada sanaun jayyidun fi suuratil xalami nihma sanadu. Julli googu nag ak sëlmal googu yàlla na law ba ci ay ñoñam ak saxaabam ak ku leen topp ci rafetal ba bis penc. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziyaare bu baax sunu waajur wii ñu nekk ci këram te mooy soxna Maam Faati. Ngir njëkkanteeg waxtu bi rek, kon dañuy dugg ci tomb bi ñu waroon waxtaane, muy jikkoy Sëriñ Souhaïbou, lu ñu ci waxtu bi may incha allah. Xam nga jikko mooy nit. Yonent bi ba ko suñu borom di tagg ci jikko la ko tagg. Moom it waxal la boo xam ne innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi. Waxaat ne feneen yowmal xiyaam ñi ma gën a jege ci jataay mooy ñi gën a rafet jikko, te ad diin mooy xusnul xuluq. Man saada alayka fil xuluq saada alayka fi diin. Ku la gën jikko rek moo la gën a rafet diine. Sëñ Souhaïbou nag li tax mu am jikko ju rafet la ko ko may mooy la xat taxaqaqa xadafu wujud yi. Loolu moo tax mu am tedd ngay jikko ji, ndax suñ borom dafa am lu tax mu bind doomu aadama. Loolu taxoon nag suñ borom bind doomu aadama, saa yu ko doomu aadama bi defee ni tax suñ borom sàkk ko rek, taxqiiq na xadafam. Xam nga ñaar moo tax suñ borom bind doomu aadama. Benn bi nag dañuy faral di gën a wax muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Bi ci des mooy allahu allati xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna yatanassalu al amru baynahunna li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir. Benn bi mooy tawxidul mahrifati wal isbaat. Benn bi mooy tawxidul ifraadil ibaadati lahu, te mooy tawxidul iraada wa talab. Te ñett yi ñoo am.
Quraanun naatix wa quraanun saamit wa quraanun yamshi ala al ardi. Nit ki nag balaa def taxqiiqu li tax Yàlla bind ko, faw mu jëflanteeg ñett yi. Bu réussir rek réussir ci léppam ba ci ay jikkoom. Alquraanu naatix mooy alquran bii ñuy jàng. Alquraanu saamit mooy alkawnu, nga xam ne masharun la li asmaillahi wa sifaatihi al-ulya. Quraan bi dox ci kaw suuf mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xool sëñ Suhaybu ni mu jëflante ñett yi. Bu njëkk bi mooy alquraanu naatix. Sëñ Suhaybu da koo jàng, jàngale ko, jëfe ay taalimam, di ko def tadabbur ak taamul. Bi ci des mooy alquraanu saamit, moom itam tafakkur ngay jëflanteeg moom. Moom jaamu Yàlla gu kawe la, ndax def méditation ci benn waxtu rek moo gën jaamu Yàlla ay at yu bari. Bu dee quraan yam si da nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, mu roy ko xawlan wa fixlan, ci waxam, ci jëfam, ci léppam. Kon sëriñ Suhaybu fii la jaar ba tax mën a am tedd ngay jikko yi. Damay wax na nag moom sëriñ Suhaybu nekkoon na boroom xam-xam, loolu ci jikko yi la, bi shaqayhi ad-diini wa dunya yi. Sëñ Abo tudd na léegi téere yi mu taalif, loolu tegtal na ci xam-xam, waaye dem na sax ba taalif ci ilmu tibb, te xam-xam bu am solo la. Ibnul Xayyim al Jawziya taalif na ci ay téere yu bari. Xam nga ñaar ñoo fi nekk, al ilmu bi amrillahi ak al ilmu billahi. Sëñ Suhaybu ñaar yépp da caa géeju. Al ilmu bi amrillahi mooy xam ahkaamu sariya, mooy ilmu saahir. Al ilmu billah mooy xam-xamu xaqiqa, di ilmu tasawuf. Ñaar yépp sëñ Suhaybu da cee géeju. Bii yaa ngi koy amee ci jàng, ci ay boroom xam-xam ñu jàngal la nga dégg li nga jàng, mooy al ilmu bi amrillah. Bu dee bi ci des nag moom yaa ngi koy amee ci ñaar, ci jëfe li nga xam, sun boroom xamal la loo xamul. Ci hadiis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, man amila bi ma alim awrasahu llahu ilma ma lam yaxlam. Bu dee beneen bi te mooy al ilmu billah, kooko la koy maye mooy ragal Yàlla. Nit ki kem ni xam-xamam toll noonu la ak ragal yàllaam di toll. Xam-xam garab la guy meññ, meññet u muy génne mooy alxasiyatu, te mooy ragal Yàlla. Loolu moo tax suñu borom ne innama yaxsha allah min ibadihil ulama, xasru la ko def. Kon sëñ Suhaybu boroom xam-xam la woon ci ñaari xeetu xam-xam yii ma wax, waaye bokkoon na ci ay jikkoom mooy fonk julli. Sëñ Suhaybu ko fonkoon julli la, te julli nag enseignement daf cee nekk boo xam ni malheureusement ba léegi dégguñ ko. Noo ngi julli, waaye ndax ñoo ngi dëgg, ñoo ngi julli dëgg-dëgg? Li feeg li julli di jariñ gisaguñ ko ci ñun, julleeguñ. Inna salaata tanhaa anil fahshaai wal munkar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu musaana sonn wala am lu ko jaaxal, julli la laan noppaloo. Ñaata yoon la wax arihna yaa Bilaal bi salaat? Wax na ne xuratu ay noom, xel mu dalam mi ngi ci julli. Sëriñ Tuubaa enseignement bi yépp, njàngaleem yépp daf koo dëxëñ ci julli. Boo demee ci benn xasiida gu ñu wax Matlabul Fawzayni, te sama mag Sëriñ Hamsatu Jaxate danaa dégg muy wax ne projet de société la, daf ca am benn bayit woo xam ne ni ci Sëriñ Tuubaa insisté ak lim ci wax, buñ ko waxee rek ñu xam ne jàngaleem yépp ci julli la ko def. Ndax bi salaati tutayibul xayaat, dund julli mooy neexal ak dund.
Xoolal bayit bi: wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu salawaat al xamsi dahban yaa xakim. Matlaboul Fawzayni ba mu jeex, Sëñ Tuubaa benn mbooloo la fa ñaan. May ban mbooloo? Mbooloo mi taxawal julli. Xoolal ni mu ko waxee: wal tusbitan, nunu tawkiit, fiihi jamaatan mu def ko nakira, tuqiimu asalawaat al xamsi mu def ko fi'lul mudaari ad daalatu ala dawaami wal istimraar. Bu ne woon asalawaat mu doy ndax alif ak laam gi, waaye mu indiwaat asalawaat al xamsi def tawkiit. Ñu ne ha, mu ne dëhban. Da ngay xam ne Sëñ Tuubaa li muy wax da koo ñor. Julli dafa ñor Sëñ Tuubaa. Mu tekki nag yaa xakim, kooku beneen mbir la. Gis nga bayit woowu, Sëñ Tuubaa xakim la. Bayit woowu mooy 70 fukki bayit ak juróom-ñett tolloog xakimu. Beneen enseignement da cee nekk. Sëñ Tuubaa mbooloo mi muy ñaan ñuy taxawal julli ci Tuubaa, mbooloo moomu dafa am ak xasiida bu Sëñ Tuubaa defar, li mu ay bayitam nekk xakimu, te mooy xoqal bukaaw, mu bëgg ñooñu seen melo, ñi dëkk Tuubaa di taxawal julli seen melo mel noonu. Sëriñ Suhaybu loolu moo taxoon mu fonk julli. Waaye noonu la nekkoon rahiman, ku am ñeewantal, ku wegu, ku maandu. Waaye foo ko fekk la ëpp ci colom yëre weex la, rawatina perkal. Danaa nettali benn nettali boo xam ne maa ngi ko déggee ci sunu yaay soxna maam Faati bi ñu nekk këram, te su ma jumul keroog ba ñu koy nettali sëñ Abo mi doomam mi ngi toog. Nee na dafa am bis mu ñëw ci sëñ Soxna bi du ko ñaan lu mu jëndee bassin riche. Sëriñ Soxna bi ne ko fi ma toll dama rusutee sol mbasin, gone yi sëriñ Abdou Lahad yi ak sëriñ Abdou Khadir yi di ko gis. Loolu ginnaaw bi sëriñ Abdou Lahad wàccee liggéey ak sëriñ Abdou Khadir. Waaye noonu la nekk woon boroom yitte ju kawe, lu ci ne sëñ Souhaïbou la ca gën a baax lay xam. Sëñ Baye Cheikh Gueye ku ne xam na ko ci sëñ Souhaïbou, moo ma nettali ne sëñ Souhaïbou ca xam-xam ba ak xam àddina nee na mbasin riche boo ko jëlee boo ko téye nii di ko def nii neen day sab, bu sabee rek nga xam ne mbasin riche la. Waaye noonu la nekk woon ku bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ëpp ci ay ab gisam da ko daan damm rog rek daanaka ci daan xool, ni ko sëñ Abo wax léegi, jublu penku, amoon xereñ ci xam nit lool ci tabixaam, wér lool ci lépp, nangu coona te du sa sonn, bañoon weer nit ak diggante bu yàqu. Loolu yépp ci jikkoy sëriñ Souhaïbou la. Ba noppi amoon cofe lool ci gone. Loolu nag da ko royoo ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa mas a laaj borom ne ko dama bëgg nga wax ma benn jaamu yàlla goo xam ne nit jaamoo na ko yàlla ba am sa ngërëm, te jaamu yàlla googu man defalaguma ko. Suñ borom ne ko waaw, am na benn jaamu yàlla de, genn jaamu yàlla goo xam ne nii daal am na ñu ma ko defal ba am sama ngërëm te yow defalaguma ko. Sëñ Tuubaa ne ko loolu mooy gan jaamu? Mu ne ko mooy jël ay xale di leen toppatoo, di leen yërëm, loolu daal defalaguma ko. Loolu moo waroon Sëñ Tuubaa ak mu jëm ci njaareem gone yooyu ñu fa indi woon. Sëñ Souhaïbou bi foofa la jëlee bëgg gone, yërëm leen, xamoon nit lool. Nit su ñëwee sëñ Souhaïbou da koy testé ñetti laaj rek, bu ko laajee xam fu mu koy classé. Doonoon ku wér wér cëng, booy wax ak moom ba ne ko wax nañu ne, mu ne ku wax loolu. Waaye fiiroon lool ci ab yaram ba ci bindam sax. Waaye doonoon nit ku wér péng koo xam du tas yaakaar. Su la daan may xaalis la tuuti la xaalis la ci gën a tuuti moom lay féetale kaw. Am na ñoo xam ne bu ñu lay may xaalis dañ koy boxam mu xaw a duuf.
Ñenn ñi yëkkati këyit wu ci gën a mag ngir nga yaakaar lépp noonu la mel, waaye moom la ci gën a tuuti lay jël feeñal ko, nëbb la ci des. Fonkoon wëllëre lool ba ci ko faatu. Sëriñ Balla Busa, sëñ bi daana ko jox ñaan ngir mu yóbbu ko ci ay ñu wàccub liggéey bañ denc leen. Sëñ Souhaïbou bu amoon na benn kaye boo xam ni da ci daan bind turu ay xaritam yi faatu. Léegi-léegi mu ubbi kaye boobu yor kurusam, kenn ku ne mu defal la ñaan. Mbokk yi, fonk wóllëre fii la mën a yem. Waaye wax naa ko sànq, xam-xamu docteur it da ko bëggoon lool. Amoon na pharmacie ci këram, ku ñëw yittewoo mu jox la garab, maanaam ñi indi ordonnance. Su xamul ci pharmacie bi mu boole laa ku ñu wax Alxaaji Njaga Jaañ, Mbàkke la dëkkoon, sëñ bi da ko daan dénk xaalis. Moo tax bari na ci moom ay leetar yu sëñ Souhaïbou bind. Waaye noonu la nekk woon moom sëriñ Souhaïbou borom kersa, bare kersa lool, li fekk marul merul, foo takk kersa gi yéeme na. Te nag kersa gi may wax nii sëñ Souhaïbou bari woon ko, du kersa gi ñu xam nga xam ne lu naturel la, am kersa ba mu teelaa def lu baax, du googu de. Kersa googu sëñ Souhaïbou bi amoon mooy kersa gi lay poussé nga bañ a def lu ñaaw tey jëf lu ñu sant. Jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a wax bis saxaaba yi leen istahyu min allahi xaqal haya, rus leen yàlla dëgg-dëgg rus. Saxaaba yi ne ko ñun kat ñoo ngi rus yàlla, sant nañ yàlla ci loolu. Mu ne waxuma ko kersa googu de, dëgg-dëgg kersa gi may wax mooy fal yaxfasi raxsa wa maa waxaa wal batna wa maa xawaa, mooy ragal yàlla, mooy kersa gi letee def lu naqari yàlla. Ba tey ku ñu wax Abi Sufyaan nee na njëlbeenu kersa gi may wax sëñ Souhaïbou bi amoon ko, nee na mooy nga rus yàlla gis fam la, gis la fam la tere. Nee na nag njobbaxtal la mooy nga rus yàlla yër sa xol bi yëg ci keneen ku dul moom. Sëñ Souhaïbou kersa googu la amoon. Waaye ba tey bokk na ci jikkoy sëriñ Souhaïbou yi, ku mu bàyyi woon xel faw mu wutal la aw tur, waaye doonoon ku fiir lool ci jaxasoo góor ak jigéen, mosu koo nangu. Te it sëñ Tuubaa noonu la ko bañe woon. Njaareem sëñ Tuubaa da keesu jigéen ja daa wutoon aw yat jox ko am ponkal ne ko góor goo fi gis na yat bi daal ba noppi nga soog a lijjanti kan la. Bañoon coow ak nit ku xumb, bañoon gis ci ñi mu yar kenn te defoo dara, ne woon ku set, ku organisé, lu ne wutal na ko waxtu, di ubbi ba tusbaar, mu tëju ba tàkkusaan. Gàttaayu waxtu yi moo tax, waaye sonnerie yi mu amoon rek, sonnerie bu ci ne code la woon. Sëñ Saaliw bu musaana ñëw ci corne yi oto bi corne nañ xam ne moom la. Soxna moomi moom it noonu la. Mënoon na joxe lool te lu muy joxe guddi la koy joxe, nga xam ne yow sax doo ko yëg. Ëmbaloon nit ñëpp aw yiw, jullit ñëpp aw yiw. Doonoon it ku fonk jaamu yàlla, fonk kilifteew, néewoon lool ay nelaw, waaye bëggoon lool sëñ Tuubaa. Cofeel gi sëñ Tuubaa foo ko takk wees na ko. Maxtu mi mu daan sol Lu jóge ci Sëñ Tuubaa da caa nekkoon wee ak karawu Sëñ Tuubaa. Nga xam ne nit ku équilibre la. Sarixa bi yàqul taalibe gi, taalibe gi yàqul sarixa bi. Doon nit ku équilibré. Shadidun bi xayri unfin wa layyinun bi xayri duxfin. Sëñ Souhaïbou mi nga noonu di nit ku mat, nekkoon koo xam ne day dundal sarixa, dundal alxuraan ak xam-xam, nekkoon borom xikma, nekkoon murit saadix, biiram sell, bitam sell. Néewoon it ku dëddu àddina. Dëddu àddina gi tax ñuy wax, dañoo wax ne soo bëggee Yàlla bëgg la, faaw nga dëddu àddina. Saa yoo dëddu àddina, Yàlla bëgg la. Soo bëggee nit ñi bëgg la, fashat bi maa fi aydi naasi, li ci loxoy nit ñi boo ko dëddoo rek nit ñi bëgg la. Sëñ Souhaïbou nag ñaar yooyu fa la tegoon tànkam: dëddu àddina, jublu Yàlla, du sëkk jëf, du xotti worma, du xarab, du beccigal kenn, nekkoon ku dëggu, ku am ak dogu. Daanaka lu mat 40 at sax na ko Tuubaa te génnul. Nuru baayam xifatan wa zuhdan, ak fonk alxuraan, tofal ci wird, ak fonk jàkka ak juma ak mbooloo. Bari woon xorma lool, fonk kóllëre lool, néew woon tamit ay wax lool. Yàlla ñu ko Yàlla fayal fee mu nekk ci barsaqul muhammadiya, te Yàlla nañu Yàlla may jikkoom yi ñu mën koo roy. Xam nga doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp Yàlla leen defal tajdiid ak ijtihaad, zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Yàlla nañu roy seen jikko. Bu ñu roy seen jikko du tax ñu deb leen, waaye danañ raw suñu maas. Kon ñoo ngi doon ngànt di jégalu, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Gis nga tarbiya Sëñ Tuubaa bi, meññet mi daa mel ne moom la sëñ Bachir doon junj léegi. Abou Madiyana Souhaïbou Kébé mii nag laay woo, day mel ne la nga doon wax nga koy wax ci ay généralité, day ñëw tënk ko ci yoon wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar ñëpp, di jiital ci ziar bi sunu waajur yu tedd yi fi teew. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar it mbokk yi fi teew yëpp ak borom xam-xam yi, di leen wàcce seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla bis bu tedd bi ñuy waajal wala weeru tedd bi ñuy waajal muy weeru shahr Ramadan, Yàlla àggale ci jàmm te ñu def ko taxawee ci taxawaay ba ca war, te Yàlla nangul ñu ko, fulal ñu ko. Wa zalika ala llahi bi aziz. Bis bii ñuy waajal Abu Madiyana Shuayb, sunu soppe ba, sunu sëriñ ba, suñu roy waay ba, Yàlla ñu ko Yàlla fekkale te mëdduñu ci anwaaruhu wa asraaruhu wa barakaatuhu. Ñu sof ci ñi fi jiitu liñ fi wax, Cheikh Abou Madiane te Cheikh Mamadou Bachir. Sëñ bu wax na tomb bu am solo muy al jalsa mubaaraka, jataay boobee sëriñ bi amoon ak doomam ju tedd joojee Cheikh Abou Madiane Chouaib. Al jalsa mubaaraka nag dafa mel ne thaabitun min althawaabit allati tatakarrar fi xayaati Cheikh Ahmadou Bamba maha abnaihi. Ñu bari ci njabootam yi am na benn bis bu mu toog ak ñoom, def ci ñoom, duy leen boo xamee duñ ko fàtte mukk.
Bis boobu ñuy nettali ci sëñ Chouaïbou, noonu lañ koy nettali ci sëñ Saliou, noonu lañ koy nettali ci ñu Cheikh Abdoul Ahad ak ñeneen ñu doomu Sëñ Tuubaa yi. Ku ne am nga ak moom benn jataay boo xamee ne yaakaar na mooy sa bis, ca la waajale. Ndax nee nañ ku tedd ki ci joxe ci misaal rek, dafa am ci Mauritanie jamono ji ñu toll ku ñu naan Alwali Mahmoudan, wali bu fa nekk bu baax la, bu ñu xam, bu Yàlla defal kabul, adduna bépp nangul ko ak nguur ga ak ñëpp. Maamam wala baayam, maamam, baayam ak maamam, ñoom ñëpp ci Sëñ Tuubaa lañ jëlee. Maamam mook Sëñ Tuubaa ñoo jàngandoo ci si bàyyi maamam, muy al kooku nekkoon Njaañ, wala yow mu nekkoon Njaañ di ad-Daymaani, Muhammadu Fadil Karim ad-Daymaani. Voilà, dafa mas a ñëw moom moomu jàngandoo ko Sëñ Tuubaa ci baayam, indi ñetti doomam, muy Nasiruddin, Ahmadul Muxtaar ak ñett daal, ñett lañ. Sëñ bi daal di wax ne ko haza lii wa haza lak wa haza li nafsihi. Mu ne ko léegi kii moom dama koy bàyyeel, kii da nga ko yóbbaale mu ànd ak yow, mu lay jàppale. Kii nag moom nañ ko moom ku spécial la. Kookee mu ne ko ku spécial la, sëñ bi da koo jël ci saa si liggéeyloo ko. Dañ ne da ko lu mel ne mbaar la ko defal wala lu mel ne garab daal la ko rooseloo, ne ko defal naa la ci tarbiya, tarqiya ak tasfiya. Ne ko dellul te bul jéggeeti dex gi ñëw. Ci benn jataay boobu ci la koy sëñ bi defal lépp. Mu dem mel ne kii maaru Yàlla, di def ay xawaariq ak i karamaat yu kenn mus a dégg. Ba ci doomam ji tey jii nekk Mauritanie di wali woo xamee ne lu mu wax ñëpp teg ci bés ci koo ca jataay boobee la ko sëñ bi defalee. Koo xamee ne noonu lay defalee ci benn jataay, nga liggéeyal ko, suuxatal ko garab wala nga yëgatal ko, mu defal la ca loolee, ba loolee topp say sët ak say doom ba jamono jii ku dem Nouakchott xam kooka. Kon yaakaar naa al haadihi jalsa jalasaat al mubaaraka ma abnaihi fiihi dilaala. Te sëñ Abo junj na ko loolu, buñ demee ci xissa sëñ Saaliw it loolu feeñ na ci, mooy al jox ko sirrul asmaa'il husna, mooy basmala, del wax bismillah. Loolu ci ñi xam tasawuf mbóot mu rëy ngoo, ndax lu yëkkati diis nga yëkkati yëkkati mënoo ko yëkkati, mu ne la neel bismillah, nga ne ko yëkkati ne ko cas, mooy ndekete dañ la doon tàggat bëgg a def ci yow mbootum asmaullahi husna. Loolee ma ko doon liggéeyloo, di ko yanuloo, di ko def, loolee mooy mbóot xidma bi gaa yu baax yi doon liggéeyal sëñ bi. Te teewut nag it dundaatam gépp it ci xidma boobu la. Kon jalsa boobee jalsa bu xóot la, bu jara taxaw seetlu la, bu jara jàngat. Jalsatu tarbiyatin wa tarqiyatin wa tasfiya. Tarbiya la, xidma la, gis nañ ko, waaye jalsatu imdaad la, jalsatu imdaad la. Kon loolu mun woon a ñàkk ñu tàmbalee ca ba tey ca jalsa boobee lu am solo loo xamee ni sëñ Abu leer neeral na ko fi, mooy bam nee ko dama bëgg nga may ngay jàng alquran te di ma ko jàngalee. Dara du hasard ci Sëñ Tuubaa, mooy waajal na leen, confier na leen seen mission ci kanamam, tegal na leen xaaritatu tariq, yoon wi ñu war a jaar, liggéey bi ñu ko war a liggéeyal. Te loolu bu ñuy ñëw ci Sëñ Saaliw ca jataayam boobee, yaakaar naa lam ko war a liggéeyal ci yoon wi xalal na ko ko foofee ci kii doomam yépp it noonu. Kon jalsa mubaaraka boobee yaakaar naa ne moo ci waraat jalasaat yii di am tey jii, lu am rek foofa la woon. Kon Ni ko sëñ Basiru Touré waxee ci al axlaaq al muhammadiya, nga xamee ne sëriñ Souhaïbou da ko doon tëj siit ci xayaatu ak ni mu ko tuddee ne doomi Sëriñ Tuubaa yépp dañoo amewoon mission tajdid, al ijtihaad wa tajdid, mooy doon istimraar wala wéyale liggéey bi Sëriñ Tuubaa doon taxawee. Yàlla dafa bind nit ñi indi leen ci kaw suuf, bëggut bëgg ñu nekk fi ilaa xiini, defar suuf si, baaxal ko, di ko fi jaamu na mu bëggee ñu jaamu ko te sellal ko, def seen warteef ci kaw suuf ba jóge fi. Saa soo xamee ne mission boobu bàyyi nañ ko, suuf si Yàlla taxañ ko. Ne allahu lazi rafa samawati bi xayri amadin tarawnaha. Nee na amad am na, mooy al insaan, fa ida fasada al insaanu fasada al kawn. Kon bu nit yàqoo, nit ci ay axlaaq, ci ay jikko, munta taxawee mission bi ko Yàlla bëggal ci kaw suuf, Yàlla taxañ suuf si. Kon Yàlla bëgg ko, moo tax mu indi ñuy defar suuf si. Wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, moo tax mu indi fi yonent yi, dale ko ci Aadama alayhi salaam ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñépp defar xolub doomu aadama, xamal ko Yàlla, gëmloo ko ko, jaamuloo ko ko, defar ay jikkoom, muy fàttaliku Yàlla, di doxee ni Yàlla bëgg. Noonu la ñu nekkee ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee bàyyi fi al ulamaau warathatul anbiya. Wax na ci xadis ba ne laa yazaalu taifatun min ummati. Waxaat na ci xadis ba it ne bépp inna Allaha yab'athu li hadihi al umma ala rasi kulli miatin man yujid laha amra diiniha. Kon mujaddidoon yi di ñëw di yeesal njàngale yonent yi, di delloo nit ñi ci Yàlla ak niñ war a taxawee ci kaw suuf ba suuf si du raaf. Ci noonu la Sëñ Tuubaa ñëwee taxaw ca taxawa liggéeyam bu rëy boobee. Ku ne tamit ci njabootam gi, loolee Sëriñ Tuubaa doon taxawee ci defar doomu aadama, loolee Sëriñ Tuubaa nekke woon ci gindi nit ñi, ku ne ci ñoom am loo ca féetewoo, ndax yan bépp alkummal yonent rek a koy àttan ak kummalu awliya. Kon donte ne yan bi diis na, moo jëlaat yan ba tas ko ci njabootam, ku ne am loo ca taxawee. Sëriñ Souhaïbou nag yaakaar naa ne kuy ñee war nga ko ñee, ndax la ko ca Sëñ Tuubaa jagleel mooy la ca gën a am solo, te mooy kitaabullahi taala. Ndax bañ na ko Sëñ Tuubaa soxla wutoon xaalis, ku ko jox xaalis du ko laal, ku ko jox alal soxlawu ko, loo lu mu amut, lu li muy gën a fonk ci lu mu am mooy téere bi Yàlla bi. Li tax kon mooy wane maqaama ak wàccuwaay Sëriñ Souhaïbou, ndax alquran Yàlla joxu ko Daawud, alquran Yàlla joxu ko Shuayb, Yàlla joxu ko Muusa, joxu ko Isa, ñoom ñëpp àtte dañ ko. Benn ruu moo ko àttan, mooy nabiyina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon it Sëriñ Tuubaa bu ñëwee doon ki donduwaat Yonent sallam, jëlaat ci njabootam gi jagleel Sëriñ Souhaïbou téere bi Yàlla bi, loolu di fii dilaala tegtal bu rëy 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 la. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy kii fonk alquran, kii jël alquran di ko jàng ak a jàngale, di ko dund, kooku mooy gën ci yéen. Kon loolu isbaatul xayriya bi nassin nabawiyin li hada cheikh. Kon loolu mooy wane ne makaanatuhu al aaliya. Tey du hasard Yàlla boole Sëriñ Souhaïbou ak alquran ba ci bi mu koy tànnal weer wi muy ñëw ci kaw suuf, mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Kon ca fa Yàlla tànnal alquran weer woowee ci la ko Yàlla tànnal, ci la ko Yàlla tànnal tamit, ci la ko jële, muy miisatuhu. Yonent bi wax ci alquran ne, yonent bi wax ci xadiis yi ne alquran, ahlul quran mooy ahlullahi wa xaasatuhu. Niti alquran yi ñooy soppe Yàlla yi, ñooy ñoñi Yàlla yi, ñooy xariti Yàlla yi nga xam ne yëmale wule nag dara. Kon loolu it di beneen tegtal bu rëy buy wane makaana bi ko Yàlla defal ci alquran. Sëriñ Souhaïbou bi it, ni ko Sëriñ Abo tudde, jël alquran wa jaahidhum bihi jihaadan kabiran, xam ne yoonu murit, ni ko Sëriñ Daama Abdourahman na Sëriñ Tuubaa bi mu jugee day yoonu xam-xam, day yoonu tajdiid, war a das àdduna fépp, soxla ay boroomi xam-xam ñu war a defar suuf si. Ci noonu la jëlee génération bi mu njëkk a defar, wut ci ñu taxawee wàccuwaay, taxawee jàngale ak yar ak defar doomu aadama yi. Noonu la Sëñ Daam Abdourahman nekkee woon, taxaw ca taxawaay bu rëy boobee ak génération boobu. Sëriñ Souhaïbou bi ko Sëñ Tuubaa dénkee taxawaay boobu, ñu xool ne ba muy tàmbali liggéey bi mooy bi nga xamee ne mag ñii fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, bi ñu demee ba seen liggéey mat, ba ñuy génn àdduna, nga xamee ne ñii seen liggéey jeex na, ci moom nag ci la julee tàmbale nag war a wéyal liggéey boobee. Booy xool mag ñi ci baree bari ci ay 45 ñoom lañ fi jógee jëm. Noonu mooy diggante soosu nga xam ne ci la mag ñiy jeexal, moom ci la jëlee relais bi nag war a tàmbali liggéey boobu ci defar doomu aadama, tabax nit ñi, di defar, di defar ay jikko, di defar ay génération yoo xamee ne tey yoonu murit li koy doxal ci ay borom yi xam-xam lépp mën nga ne ci defaree ci Sëriñ Souhaïbou bi lañ. Koo fi gis rek tey ñaare ca daaraam la génne, wala ku génne ci ku mu defar ko ko defar kooku la. Kon yaakaar naa ne buñ nee Sëriñ Souhaïbou continuité la ci wala istimraariya la ci mission Serigne Touba, loolu kon tey ñun ñii fi toog preuve lañ ci. Ndax bu ñu dul woon ak Sëriñ Souhaïbou tey duñ xam tey dara ci diine, duñ xam Yàlla, duñ xam alquran, duñ xam sax suñu diine. Kon mooy wane ne li Sëriñ Touba waxoon ne ko damaa bëgg nga may jàngale alquran, tey loolu suñu jataay bi dëggal na ko. Kon mission boobu ci la nekke lu tale ko ci 45 ba 90, 91, boo xamee ne alquran képp ku jug bëgg a liggéeyal Yàlla na nga waaj la daloon yonent ya dal la ci ay jafe-jafe, ci ay natt ak i metit. Waaye ñoom awliyaa yi, ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yi, ñoom nit Yàlla yi, lu dul liñ naan azib bi ma chita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahiji. Nee na loo ma mën a teg rek teg ma, lu dul ba ma, lu dul daal mere ma, boo ma merewut daal, boo ma doon rey ak def lu la nekk, lu la neexee sama xol da cay sedd. Ñoom nag bu dee ci yoonu Yàlla ak bëgg a liggéeyal Yàlla, lu leen ca Yàlla teg rek jaral na leen ko. Looloo taxam Sëñ Tuubaa génn dem ca géej ga, moo ko waral coono ya ko ca dal. Sëñ Souhaïbou bi liggéey bii bi mu doon ko sóoboo bëgg a liggéeyal Yàlla, lu ne fekk na ko ci, waaye mu jaral ko. Loolu doon inna fi dalika la ibratan li ulil absar. Kon ku ne ci ku bëgg a liggéeyal Yàlla na jël Sëñ Souhaïbou bu jàppe ko ne mission bi du doon lu yomb. Ku bëgg a wuutu yonent yi, ku bëgg a wuutu al awliyaaw Mission al islah wa tajdid na la leer ne da nga bari coono lool. Kon lu nga xamee ne nag sunu jamono da ko laaj jamono bi mu doo bañ a nekk ay théorie, mooy fi mu ne nii ñu toll jamono laaj na ñun dundaat, ñu doonaat ay Sëriñ Souhaïbou. Adduna bi fi mu jëm ak modernité ak fi àdduna jëm, ku gaawut kar gaaw indi continuité ci mission Sëriñ Souhaïbou bu defar ndaw ñi, defar ay génération yu qualifié, am xam-xam, mel ni ñu war a mel, yaakaar naa ne ñi ngi ci danger bu mag, ñi ngi ci keppaaru Sëriñ Souhaïbou, ñi ngi ci keppaaru xam-xam. Bu ñu ragal, nañ taxaw affronter al haqaiq. Yoonu murit moo li mu indi, man wër naa, dem naa fu ne, wër naa fu ne ci àdduna. Valeur yi ñu Yàlla jox ci mbaax ak li Sëñ Tuubaa jàngale, waat naa ci Yàlla ne àdduna bépp a ko soxla. Mais jafe-jafe benn dong lañu am, mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne seytaane dëkku na ma, dana fexe ba sama taalibe duñu fonk xam-xam. Waat naa ci Yàlla ne bu ñu fonkee xam-xam, àdduna bépp danañ ñëw di wut si lu leen gàggante, lu leen dindi ci jafe-jafe. Makaarimul axlaaq yii ma gis ci Tuubaa, jikko yu rafet yi, bëgg Yàlla gi, woyof gi, nangoo liggéeyal Yàlla, nangoo jox sa ruu Yàlla, sa alal Yàlla, lépp ak woyof, àdduna bi soxla nañ ko. Buñ ci boolee nosu, boole lii Sëñ Souhaïbou bu nekkoon ñu nekk ci, defaraat ndaw ñi, nammu leen ci xam-xam, waat naa ci Yàlla ne àdduna béppay daw di wut si ñun ñu boobaa ñooy nekk saydaliyatul aalam. Nañ xam suñu mission, nañ xam li ñu Sëñ Tuubaa bàyyil te nekk ci bu bëgg bu baax a baax a baax. Lii Sëriñ Souhaïbou bu nekkoon mooy joxoñ bi, kon nañ ci dëgër te jàpp ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon lu doon firndeel li sëñ Bachir waxoon te yaatal ko ci lislaam ji ak ndono li mu ci am, sëñ Souhaïbou daf ko ñëw tënk ko ci yoonu murid bi, waaye tënkaat ko ci itam li ko sëñ Tuubaa jox basmala gi te arrahmaan rahim yëpp ngi ci biir. Kon sëñ Souhaïbou sant nañ bu baax a baax, dañ daal di ñëw ci sëñ Mbàkke Abdourahman.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu taala wa sallama ala muhammadin wa alihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziara, di nuyu soxna su tedd si ñu nekk ci këram, di yéegal nuyoo ba ci sëriñ Cheikh Ahmadou mi kilifa njaboot gi, di siyaare mbokk yi fi teew yépp, di rafetlu lool nag kàddu yu am solo yi nga xam ne mbokk yi jiitu joxe nañ ko. Jàpp naa ne li mbokk yi doon seenu ci jataay bi am nañ ko. Jataayu fàttaliku nit ku baax koo xam ne lañ koy fàttalikoo lépp njariñ la ci doomi aadama yi, loolu la mbokk yi doon waxtaane. Kon Yàlla noonu Yàlla fayal leen. Joxe nañ fi bind yu am solo, yu am solo yoo xam ne déggee naa ci ne doomu aadama fam bàyyi ko ak fiñ ko jaarale lu ci am solo la. Li ñu wax ci sëriñ Souhaïbou, sëriñ Abou bi mu tàmbali wax ko cosaanam, waaye fiñ ko jaarale ndeke nit nu mu mel nu ne rek am na lu tax mel noonu. Loolu bind la boo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel, dañ di ko fàtte léeg-léeg. Ñu baax ñëpp ni ñu mel nii jékki-jékki wuñ mel noonu, dafa am fu ñu bàyyi ko, am fu ñu leen jaarale. Sëriñ Souhaïbou nag man dafa am yoo xam ne dafa ma yéem ci moom lool. Bokk na ci tomb bii ma bëgg a junj, muy yittewoo gum yittewoo nit. Dafa mel ne li mbokk yi doon wax yépp ci biir tomb boobu la dugg, mooy dafa doon liggéey ci nit ñi moom. Ndax sëriñ Abo léegi wax na ko ci mujj yi, bu nit jagut dara du jag. Nit la Yàlla indi ci kaw suuf ngir mu dundal suuf, nekk xalifa ci kaw suuf. Bu jagut dara mënta jag. Kon ku bëgg liggéey bu am njariñ da ngay liggéey ci nit ñi. Moom mel na nag cër boobu la amoon, liggéeyam bépp mu jëmale ko ci nit ñi. Ndax it nag def lu baax, lu baax lépp a baax, waaye lu baax lu gën a yaatu moo gën.
Te bu dee liggéey boo xam ne day jëm ci nit ñi, nit ñi di ko jokk jokkalaate muy jàll. Masalan tey Sëriñ Souhaïbou daara ji mu sanc yar fi ay nit, ñooñu jóge fi sancaat daara, ñooñu jóge fi. Li Sëriñ Abou wax léegi ne ku fi yëngu ci xam-xam Sëriñ Souhaïbou doon na ci yow dara, wax ju dëggu la. Ndax ba mu sampee daara lay tàmbalee yittewoo gi, ku toll ne Sëriñ Souhaïbou ñàkkut ku ko jàngale alxuraan. Ñu bari ñoo xam ne tey mënoon na leen a teg ñu yoral ko daara ji te daara ji dana dox, waaye Sëriñ Souhaïbou doomi Sëriñ Tuubaa moo toog ci daara ji di say bind, dafa am leen lu muy tekki. Te gis nañ jeexit ji ci ñi nga xam ne ci daara ji lañ soqi ko, doon ay nit yu nite, doon ay nit yu nite. Loolu man jàpp naa ne mooy li ëpp solo loo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Ku ne xam na ne jàngale nii ko nit ñi di jàmbateeka di ki mettitlu dafa rawoon waaye yeesu, maanaam léegi la daara tane ci bu njëkkoon. Ci jamono yooyu la Sëriñ Souhaïbou bàyyi lépp ngir toog ci daara ji ngir jàngal nit ñi yar leen, tàmbalee ko ci njabootu boppam, njabootu Sëriñ Tuubaa, taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ay ajyaal mutaaqiba ñoo soq ko ci daara ji. Yëmu ci waaye di jëli ay woroomi xam-xam, ndax ñëpp xam nañ ne Sëriñ Habibu ci njëlbéen gi Sëriñ Abo yaakaar ne waxoon na ko ne Sëriñ Abdou Lahad moo sàkk woon ba Sëriñ Abibulahi ñëw Tuubaa, waaye ginnaaw bi xam nañ ne Sëriñ Bassirou jële woon na ko yóbbu ko Mbul. Sëriñ Souhaïbou moo sabab lool li ko dellu siwaat. Te ci dellu siwaatam googu mën nañoo wax ne ñi ñuy soow ci xam-xam ci dëkk bi ci ay ajyaal yu mujj yi ci sababu Sëriñ Abibu googu am na ci solo lool. Kon mel na ne Sëriñ Souhaïbou boo tax ñooñu jot ci Sëriñ Habibu mën a jàng njàng mu am njariñ. Kon bëggoon nit ñi mel ni ñu war a mel taxoon na moom ci boppam mu ne ca, waaye képp ku mu xam ne mën nga dara ci nit ñi mu fexe ba nga jege nit ñi, jokkoo nit ñi agsi ci yow. Loolu man dafa rëy ci man loolu, te jàpp naa ne bu doxee rek lépp dox. Bi ci des it mooy di jàngale alxuraan waaye di jàngale xam-xam, ndax nit moom li Sëriñ Abo wax rek ci am, boo ko bëggee jekku fexeel ba mu xam, fexeel mu ñàkk xam. Nit bu xamul faw matériel lay doon boo xam ne ñeneen nit ñu xam danañ ko jariñoo, yàqal ko addunaam, yàqal ko diineem, defare ko ñoom seen àdduna. Kon xam mooy gindi nit ñi, mooy tax nga xàmmee ba luñ gaaral ci sa kanam nga mën a tànn. Ndax jamono yi toll doonatul jamono yi tëj ay nit wala ay miir mënatuta kenn. Léegi am xel ngay defar ba buñ la gaaralee bagage yi nga xool li ci am njëriñ nga jël ko, la ci nga sànni ko. Loolu nag xam-xam bu ànd ko yar moo ko man. Sëriñ Souhaïbou nag foofu la liggéeyal Yàlla, liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye ci anam gu mu doon jàngale it xam nañ ne xam-xam yombut, waaye ñu mu doon taalif yi téere yi mu tudd, jàpp naa ne ñi njëkk a yittewoo di taalifal nit ñi sharia ci wolof ci la bokk, bu fekkee am na ñeneen ginnaaw bi la. Loolu it damay gis ne mbir la moo xam ne nit ñi boo leen bëggee bëggal leen njariñ lu yombal seen mbir dañ cee taxaw. Te li jëm ci sharia man damay faral di wax ne loolu liñ war a gën a wéyal ci liggéeyu Sëriñ Souhaïbou ci la bokk, jàngal nit ñi sharia ci seen làkk. Bari na tey ñoo xam ne sonn nañ lool ci fiqh te jëkkuwuñ ko, ndax jëkkuwuñ làkk wi koy jàngale. Loolu lu mu jur mooy ay jaawale, ay jaxase. Te buñ dindi woon barrage boobu daf ni Sëriñ Souhaïbou tàmbalee woon jàngal nit ñi seen làkk, mën ngaa am ay fóore yu ñuy soow te mën nañoo bañ a xam yenn làkku arab sax bu jëm. Te li may wax du Sénégal, waaye am na ci ay réew yu mag ñoo xam ne ay fóore lañ ci xam-xam, ay muftuun yu mag lañ, te seen làkk ci lañ jàng diine. Te loolu Sëriñ Souhaïbou xàlloon na yoon wi, jàpp naa ne yoonu mat dem la. Te su boobaa nit ñi danañ gis ne yoonu gaaw la woo xam ne jàngal nit ñi diine ñu xam ko bu leer nañ ñi dootuñ ko jaawale. Waaye bëgg nit it mbokk yi, boo ko bëggee danga koy wax dëgg. Sëriñ Souhaïbou bokk na ci li mu gën a ràññiku ñeme dëgg. Téere bi boo ko yëree ñi xamul sax dañuy jàpp ne waaw kii moom xanaa bëggul nit ñi dem àjjana. Bëgg nit ñi dem àjjana moo tax mu doon waxe noonu. Àjjana ku la ko yombalal ma ngi lay nax, ku la ko yombalal ma ngi lay nax. Moo tax Sëriñ Souhaïbou doon waxe noonu, bëgg nit ñi xam ne lu baax mënta yomb, ndax Yàlla ñëw andiwu ko fi yombal ko. Fexe ba mat Yàlla ab jaam ay effort yu mag la laaj. Moo taxoon muy wax waxinam yu mel yu ñuuru yu tàng yooyu ngir nit ñi mën a delloo seen bopp, delloo seen xel, xam ne mbirum Yàlla diine du lu ñuy foye, du lu ñuy kafe. Loolu ku bëgg nit moo koy def. Waaye wax nit lu ko neex Wax nit lu sedd xolam yomb na, waaye waxal ko lu ko amal njariñ tey ak ëllëg mooy li am solo. Sëriñ Souhaïbou foofu la nekkoon. Waaye boole ca it nag lépp lu am njariñ mu dajale. Téere boobu tey bu sharia bi jàllee ay askarañ ci ak i ñaan ak yu baax yoo xam ne ay asraar doomi soxna yi da nga leen daan weexal ay naari góor mbaa ñu takk la ngay xidma nangami at ñu door la ca jox, moom mu ñëw def ko ci téere bi tasaare ni jullit ñi kay leen jariñoo. Loolu bëgg nit ñi jëm ci kanam moo ko waral. Loolu liggéey bu am solo la bu rëy mbokk yi boo xam ne jar nañu di ko bàyyi xel. Yu baax yi jërul di denc di ko jaay ak di ci yaxantu. Jox ko jaam yàlla yi lañ la yàlla la la jaam yooyu di ñaanal yàlla moo ëpp tuyaaba. Tey bari na tey kuy jariñu ci loola saa bu wéetee dana ñaanal solution bu ñaan goo xam ne mu ëppoon njariñ tey mu ne ko dag may jox nanga ma door la ko jox. Kon liggéeyal na yittewoo jaam yàlla yi moo taxoon lu am njariñ lu ne mu fexe ba jaam yi jot. Ndax bi muy taalif téere yooyu booba nit ñi jàng arab ñi ko jekku bariwul. Ginnaaw dañ naa la sëñ diw sàngam nañ ko jëli ngir mu jàngal nit ñi, booba xam nañ ni jàngale yombul. Kon ay benn benn nit ñoo amoon niveau mën a jàngal nit njàng mu baax. Loolu nag boo bëggee saafara bëgg njàng mi te ñëpp war a jàng, ñëpp war a jàng, kon da ngay fexe ba jumtuwaay yi jàng jàpp ne. Waaye xam nga wolof boo nee ko faratay njàpp juróom-ñaar la, limal ko mu jeex, ne ko waxal mu waxaat, noppi nga ci moom. Buy dem bay jàng muxtasar du weesu ne faratay njàpp juróom-ñaar la. Loola kenn gënatu ko jaa dégg fiq. Bunt yooyu mënees na ko woon a def tey ba former ay gone yu ndaw yoo xam ne loolu laaj ci charia jàngal la ñu xamal la ko, te mën nañoo bañ a xam benn baatu arab. Yoon wu am solo la woo xam ne bëgg nit ñi jariñu ak yittewoo nit ñi moo tax mu di ko sóobu, ndax njëlbéen nga du yomb, loolu njëlbéen nga yombut. Waaye wax nit ñi nag dëgg ci li yàlla bëgg nga leeral leen ko, xamal leen yoonu yàlla nii la, ku bëgg a mucc da nga ci jaar, ku ci jaarul da ngay al mu leer nit ñi. Waaye nës-nësal solution bu doontoon nit ñooñu, doontoon koo xam ni day dajale yu neex kese kese da la ko wax, waaye dafa la doon jàjji ngir bëgg bu ëllëgee nga mat li nga doon. Ndax nit léeg-léeg di ko bëggal kese da ci yam, bu yàggee am yambar lay doon, ndax du góorgóorlu, day jàpp ni ginnaaw bunti mucc yomb na rek kon jërul sonn. Te nag li baax mooy mucc te mën a musal ñeneen. Waaye sa njàmbaar bu yemee ci naa fas yéene mucc rek, mbooloo ne sa ginnaaw ñoo xam ne sa yoon newut ñoom, loolu du jàmbaar. Jàmbaar dëgg day mucc musal ñeneen. Yoon wu mel noonu la Sëriñ Souhaïbou Bousso woon nit ñi. Bi ci des it yittewoo nit bokk na ca, mbokk yi wax nañ ko léegi, doomu aadama ak wér-gu-yaramam ñor, ndax nit it bu amutul wér du mën doon nit. Dañuy wax ne al aqlu salim fil jismi salim. Loolu taxoon na niñ ko waxee mu amoon ab pharmacie biir këram, xeeti garab yi docteur yeeg ak garab yi cosaan yépp mu def ci yitte di ko gëstu ba lu ci nekk daanaka mu nekkoon ci ab expert boo xam ne lu mu la ci wax lu day. Loolu ku ne xam na ne njabootu boppam wala jëmmi boppam ci taxutoon, waaye jariñ nit ñi tax ba mën naa wax fi ne tey bari na ci dëkk bi tey ay jamono lay doon ku ko soxla kër Sëriñ Souhaïbou nga koy jële. Kilifa kër yi kilifa yu bari daanañ fi yebale di ngir di ko am ndax ci wér-gu-yaram. Kon mel na ne moom ak liggéeyam mi ngi ko doon jëmale ci jaami yàlla yi. Te it sax na ci xadiis yonent bi nee na nit ñi njabootu yàlla la, ki gënal yàlla mooy ki gën ci njaboot gi. Njaboot nag ngir nga gën ci mooy da nga leen di wax lu leen amal njariñ, di leen ko defal, ànd ci ak ñoom. Te Sëriñ Souhaïbou loolu nekkoon. Kon misaalum yittewoo nit la, nit mi nga xam ne mooy defar àdduna, bu àdduna jegee nita, bu àdduna yàqu nita. Suñ sóoboo yoonam ni ko Sëriñ Abo waxee, fexe ba doxin boobu te mu ci jiitu mooy kilifa yi jiite daara yi. Ab jamono yi Sëriñ Souhaïbou kenn du ne ab sëriñ daara nangam, ndax boo tuddee sëriñ daara ñu ne la Sëriñ Souhaïbou booy kilifa daara yi. Foofa sag la, ndam la, tiitar la. Kon mel ne ñi war a jiite daara bu ñu ko jiitee rek daara jëm kanam. Joxe woon na ci misaal ci njàng moo xam ne daara yi Sëriñ Souhaïbou namuusaj la woon ci xeeti njuumte ak yi daan am ci daara yëpp mu jële ko fi. Ñu jàng njàng mu tegu ci yoon, di rasmu bu tegu ci yoon. Ñu xam nañ lu ko jiite woon, alxuraan ji rafetoon na mokk, waaye léeg-léeg amoon ay yoo xam ne xëy na xam-xam ak yitte ju bëriwut moo tax àgguñ ci woon. Waaye Sëriñ Souhaïbou bu mu ñëwee dafa samp daara joo xam ne loolu lépp da ko jàmmatale, di indi ay boroomi xam-xam. Kilifa yi ñu waxee dañ fi daan ñëw, Sëriñ Hadi Touré, Sëriñ Abbas Sall ak Sëriñ Hassan Bousso ñu demee noonu, daf daan dajale ci njaboot gi ñi nga xam ne su allo sori nañ ñuy teewee jataay yooyu, dégg munaqashaat ilmi yi, mi ngi leen di wan leen yoon waa ngi nii, yéen a war a wuutu ñi ba léegi. Loolu mbokk yi lu am solo la, loo xam ne réew mi soxla na ko, diine ji soxla ko, maanaam ubbi ko jaxasoo ñëpp fu ne la fa nekk ñu xam ne suñu borom la ñuy liggéey, ñu àndandoo di ko liggéey.
Moom misaal la woon ci loolu. Beru gu mu beru woon fii amal njëriñ nit ñi ba ci sone gii nga xam ne wutoon na ko, bu dog jotee dëkk bépp yëg ni dog jot na. Mbokk yi, ku yittewoo nit doo bàyyi xel seeni jaamu Yàlla ba di leen dimbale ci lépp loo xam ne yëg nga ne amal na leen njëriñ nga taxaw. Foofu la yittewoo di mën a yem. Nit nag ku ko taxaw Yàlla taxaw la. Moo tax suñu borom taxaw na ko. Lépp 40 at génn ko Tuubaa ngir lan? Ngir yar ay nit ak defar leen. Tey nit ñooña ñoo ne ci dëkk bi, ñoo ne ci yoon wi di tasaare diin, di ko jàngale. Ñoo samp ay daara di génne ay kàngam yu so. Loolu lépp nag mën nañoo wax ne ci yiwu Sëriñ Souhaïbou lay delloo, ndax man sànna sunnatal xasana Sëriñ Souhaïbou kon daara yooyu mën nañu wax ay daaraam la. Te xam naa ci ñoo xam ne bu mu leen waxee daf leen waxoon ne bu ngeen demee na ngeen samp daara. Xam naa ci ñoo xam ne tey daara yi yor lu metti metti ñi muñ koo teggi, ndax dañ ne Sëriñ Souhaïbou leen déggaloon bu ngeen ñibbee na ngeen samp daara wéy ci liggéey. Waaye la leen Sëriñ Souhaïbou ma ne moom daara moo ko yoroon. Am na ci ñoo xam ne góorgóorlu nañ, jàmbaar nañ, danañ samp daara, danañ fexe ba ay nit ne fa di jàngale, loolu lu baax. Waaye ñu bàyyi xel ne Sëriñ Souhaïbou moo yoroon daara. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli ay leeram, taxawu njabootam. Ñoom it mel na ne ñu ngi góorgóorlu, ndax li am solo ci daara ji, daara jaa ngi fay, ndax ndono ku la ko bàyyee rek sas na la. Li ñuy wax fii lépp Sëriñ Souhaïbou aw sas la ci njaboot gi, sas la ci njaboot gi, ndax amatuñ sañ-sañu dellu ginnaaw. Képp ku dégg Sëriñ Souhaïbou ne dinaa nemm ko njabootam, bu dikkee war naa fekk luy jëmmal loolu. Kon alhamdulilah bi nga xamee ne ña nga ci yoon wa, Yàlla na Yàlla dëgëral leen ci dëgër so dëgër bu baax a baax. Bàyyi xelit ne Sëriñ Souhaïbou bokkoon na ci yitteem ni ko jàng ñore woon, da cee boole woon jàngal jigéen. Te xam nañ ne loolu Sëriñ Tuubaa moo fi indi xewara bu rëy. Nit ñi liñ jàppoon mooy njàngum jigéen amul solo, liñ jàppoon mooy njàngum jigéen amul solo. La Abul Ala al-Maarri waxoon ne fa salaatul fataati bil hamdi wal ixlaasi tujzi an yunusin wa baraa. Lu yàgg la woon. Nee na jigéen daal na mokkal fatiha ak ixlaas, waaye suuratu Yunus ak ay baraa yooyu amul solo. Loolu yàgg la. Waaye Sëriñ Tuubaa moo ñëw xam le ne ci xam-xam diine bu ñuy laaj sax kan moo gën a yeyoo jàngal mooy jigéen. Ki gën a yeyoo jàngal mooy jigéen, ndax jigéen bu jàngoon balaa njabootam génn daara ji, kër gi di dem daara sax mën naa solo ci Alxuraan. Te boo demee Mauritanie gi fekk fa ñoo xam ne ba ñuy dem daara jàngi xam-xam moo leen fi yóbbu, seen yaay leen jàngal Alxuraan bi mokkal. Sëriñ Tuubaa loolu sos na ko fii ci Daaru Alimul Xabiir, ay kàngam jàng nañ fa Alxuraan ba mokkal. Waxuma la ay doom, waaye ci njaboot gi am na fa ñoo xam ne fa lañ bind mottalee seen Alxuraan ba bind kaamil. Sëriñ Souhaïbou nag jël loolu moom itam tax mu bàyyi woon xel loolu njaboot gu jigéen ci jàngale Alxuraan yar leen. Loolu jàpp naa ne royukaay la ci bu ñu war a béy. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko leer te dimbali ñu bañ mën a xeñtu borom. Maa ngi jégalu tey baal xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, thumma assalaamaani ala man la nabiyya ba'da. Ixwat alxudur, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara dugal ko ci biir nuyoo kii njëkk tàmbali waxtaane, muy Sëriñ Abou Mbacké, ba ci Sëriñ Mbacké Abdourahman mi nga xam ne ci moom lañ jëlee kàddu. Suñu nuyoo ak suñu ziyaara ñu ngi koy dugal ci seeni nuyoo ak seeni ziyaara. Waaye nag di jéggulu itam ci ñu baal ma ma ziyaara Sëriñ Abdou Samad Mbacké ci yéeneem ak bëggam boroom xam-xam yi ak yitteem ju kawe. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ndokkeel soxna Maam Faati mi nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam, di ñaan itam Sëriñ Ahmadou Mbacké Sëriñ Souhaïbou mu nekk ci boppu njaboot Sëriñ Souhaïbou, suñu borom dolli ko yàggal, dolli ko wéral, moo njabootu Sëriñ Souhaïbou Mbacké yépp, góor ñi ak jigéen ñi, ak sëtam yu baax yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi di ko ci wuutu, moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu wa arda. Maa ngi jéggulu nag ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne wabnu labuni ida ma lazza min qarnin lam yastati sawlata albazli alqamaisi. Ab bormool mënta fekk ay kuy, ay nag yu mat ba mott ak seeni béjjën,
Muy mbëkkanteeg ñoom. Xëy na ci ñi ma toogalante ak ci taabal ji wala ma séq ak ñoom waxtaan wi, nawlantewu ma ak ñoom ci xam-xam, tax na kon maa ngi jéggalu bu baax a baax. Xëy na yéene ju baax ak ndigal moo ñu boole ci jataay bi, waaye ñi ngi jéggalu lu ci juumte, lu ci njuumte wala ak ñàkk xam-xam, ndax ñi jiitu dañoo neexut a dawaale ci am lef. Daanaka xaw ñoo bàyyi benn point bu nit mën a tàbbi, donte que Sëriñ Mbàkke Muhammad unwaanu waxtaan wi mu wax muy Acheikhu Souhaïbou Mbacké al mithaalul hayy lil qaa'id ar rasid, maanaam Sëriñ Souhaïbou ni ñu ko mën a jëmmalee ci kilifa gu jiite mbooloo ni mu war a mel. Loolu moo taxoon ñu tànn ci li ñuy wax al i'tidaal, mooy équilibre wala diggu doomu. Kilifa nu mu war a diggu doomoo. Cheikh Ibrahima Diop al Mashari dafa amoon kum doon tagg ci kenn ci kilifa yi Sëriñ Tuubaa defar, ba ne ko: wa an abika warista al majda mumtatiyan jawaada shawqin ila arrahmani mu'tadila. Ni ko nii nga mel mënoo ne ñàkk mel, ndax ci sa waajur nga ko jële. Te nit ki dañoo wax ne maanaam fa ñu ko meññe ak fa ñu ko yare day jeexital ci moom. Mu ne ko mënoo ñàkk mel ni nga mel ngir ki la jur. Waaye nag li ma gën a yéem ci yow mooy dangaa war naaru góoru bëgg suñu borom di ko rëppatal ci kaw yoon wi, te jëngoo ci côté càmmooñ, jëngoo ci côté ndeyjoor. Dangaa nekk mu'tadil, mooy dangaa boole alxaqiqa wa sharia, te loolu kilifa ak diine noonu la war a mel. Léegi-léegi nga gis koo xam ne dafa xaabaabal lool ci ay may ak i sañ-sañ, ba niitukaay yi ko xel yi waroon a niite day fulu, duñ mën a xam mooy kan. Loolu it baaxut ci kilifa ak diine, ndax kilifa ak diine dañ ko war a roy, donte dañ ko war a gëm, waaye dañ ko war a roy. Am koo xam ne dafa simple ma ëpp ba dees ko naw. Sëriñ Souhaïbou nag yaar yooyu dara dalu ko ci, dafa équilibre. Soo jaxasoo ak moom ci ni mu bëggee yàlla, soo jaxasoo ak moom ci ni mu royee sunna, soo jaxasoo ak moom ci li ñuy wax al irada muy passif, lu ci ne soo yàggee ak moom da ngay jàpp ne lenn lu ci ne moo nekk ci jëmm ji. Am na ku ne woon fa yafna thumma yafna thumma yafna fa kaana fanaauhu aynu lbaqaa'i. Am kum doon waxal ne moom dafa jeex takk ci yàlla, dellu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xeetu nit ki ay tolluwaayam la. Léegi-léegi nit ki day jeex ci suñu borom, ba léegi-léegi day wàññi pëstéefam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xëy na lu ab sew-sew la bu doy waar. Am na nit yàlla buñ doon nettali, ñun dafa bari lu mu doon tudd yàlla ba xaw a fàtte salaatu ala nabi, ba mu jàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko yaa ngi may fàtte. Loolu ak xër la ci boromam. Sëriñ Souhaïbou nag ci jàng alquran ak ci jaamu yàlla ak ci julli waxtoog ci wéetal suñu boroom, ci wattandiku lépp loo xam ne yàlla def ko ñagloo ak nekk ci lam ko digal, loola lam ci man lépp da caa jeex takk. Ba boo gisee jëmmi Sëriñ Souhaïbou maanaam da lay firndeel bëgg yàlla, waaye ci roy sunna gi, ci fonk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci fonk jàngale te di ko teg ci sunna, booy xool itam da ngay jàpp ne mbiram lépp garde xam-xamu sharia la ak jëfi sunna ak royo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye thumma yafna thalithan mooy soo dee xool pëstifam digganteem ak Sëriñ Tuuba, xataa mbubb mi muy sol, maxtu mi, ay waxtaanam ci Sëriñ Tuuba, xamam gum xam yoonu murit, wettalikoo gum daa wettalikoo mag ñi, jël gum daa jël ay xissa yi gën a wér, nga xam ne soo dee xool ñiy nettali ci Sëriñ Tuuba di tudd Li ñuy wax ay xissa ñi ciy jëlee ci Sëriñ Souhaïbou bi ñoo ci gën a wérle. Kon loolu da ngay xam ne kon maanaam pasteef bi ci taalibeem, maanaam ak roy sunnaam yàqu ko, te loolu lu am solo la. Am na ñoo xam ne ci roy sunna ci lañuy jaare ba xaw a ñàkk pasteef. Am ñoo xam ne ci seen biir pasteef bu bari ci la ñuy jaare ba jàppee ne sunna nangam nangam. Sëriñ Souhaïbou nag loolu dalu ko, mu'tadil la, ku bëgg yàlla la, ku tënku ci sunna la, waaye dañuy wax al iraada muy pëstéef ci ñi ko ëppale la bokk. Loolu itam kilifa ak diine noonu la war a mel. Am Fallou Sylla muy daanu di wax lu ko soob bokkut ak am sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Moudou Habib, parce que rectifier mu rectifier day jafe. Man nag ma rectifier wu lu yomb la, wala sax duma kenn rek mu jeex. Kon kilifa ak diine war naa équilibre, maanaam warut wax wax ju ëpp ëpp yoo xam ne kenn du ko mën a defaraat, warut woyof woyof ba kenn du ko mën a royee li tax ñu topp ko. Waaye itam kon daal Sëriñ Souhaïbou misaal la ci ñàkk ëppal. Ñàkk ëppal nag day waaj a xew, day te léeg-léegi mu àgg fuñ ko foogewutoon. Moo tax kon Sëriñ Souhaïbou ci misaalum kilifa diina guñ war a topp ci ginnaawam, moom royteef la ci. Te xam nga sax ci ñàkk ëppal rek Sëriñ Souhaïbou dañuy wax ne étape yi ñuy jaamoo yàlla sufiyanke yi dañ koy séddale ñetti xaaj. Dañuy wax lu dañuy am lu ñu tudde ak jiwaar. Te Sëriñ Souhaïbou Kébé mi xam naa ab sufiyan, ab suufi la, dafa bari lu muy jëfandikoo istilaahaat suufiya. Aljiwaar daa am lu ñuy tuddee aljiwaar, ak lu ñuy tuddee ab diyaafa, ak lu ñuy tuddee maanaa azawr wala aziyaara. Aziyaara aljiwaar mooy koo xam ne fexe na ba li ëpp ci waxtoom lépp daf koy teew ak xadra suñu borom. Fexe na ba yar ay cëram, ay am xelam, ay jëfam, ay waxam, fexe na ba mel ni ku dëkk ak yàlla. Kooku loolu la ñuy wax jaarullah. Sëriñ Tuubaa loolu taxoon mu tëdd soxna Mariama bu sa jaaratullah. Fexe woon na ba yar boppam ba li mu nekk ca xadra suñu borom mu ëpp. Am na ñoo xam ne seen aadaat yi ak seen ibaadaat yi, masalan li ñuy war a nekk ci aada ak li ñuy nekk ci ibaada dafa équilibré ba nga xam ne man nga ne mëne su ko xàmmee. Masalan am na ñoo xam ne egg nañ ci bu ñu lekk sax jaam yàlla lañ ko def, suñu nelaw sax jaam yàlla la, suñu toog jaam yàlla. Sëriñ Souhaïbou bu ci loolu ak Sëriñ Tuubaa doon yar, booy toog sax jublu penku, toog jublu penku rek jaam yàlla la. Looy wax tudd bismillah, loolu mooy bari tudd yàlla ci boo tëddee, boo wétali ko, boo wéetee. Ki egg ci état boobu jiwaar mooy ki gën a fort. Am na koo xam ne moom aggut foofu, waaye day mel ne état boobu diyaafa, li ñuy wax diyaafa. Léegi-léegi rek la xelam ak xalaatam ak xolam di nekk ci xadara suñu borom. Yi saa ma ngay seetaan télé, làmb ji lay suivre moom waaja, wala léeg-léeg actualité lay seetaan, xibaar yi, information yi, léeg-léeg foofu lay nekk. Waaye bu tàkkusaanee mu am benn fatra boo xam ne tàkkusaan mu nekk day def diyaafa, def ma aqusam, jàng dogu musabaatam ak yooyu, jàng quelque xasida, door a delluwaat ci aada. Ñooñu mooy ñi nga xam ne daanaka jàmbaar lañ. Léeg-léeg ñu dem gane ji yàlla, delluwaat seeni aada. Am koo xam ne moom azawru lay def, aziyaara lay def. Xëy na une semaine bu nekk rek bu tawee fu ñuy jàngee xasida wala fii ñuy waxtaanee que Sëriñ Souhaïbou bu léeg-léeg xelam dellu si waat, mu dem mu ñëw ziyaara si. Kon Sëriñ Souhaïbou moom maanaam ñaar ñi moom bokku ci, dawu def ziyaara ci xadara suñu borom, dawu def diyaafa, waaye dafa fexoon ba nekk ci jiwaar. Waaye nag loolu lépp nag teewu ko woon a équilibre bay jaxasoog doomi Sëriñ Tuubaa yi. Am na ñoo xam ne itam suñ defee jiwaar seen bopp day ëpp, day tëlbiti. Am na ñoo xam ne buñ jàngoon xasida 10 fan yu tegaloo, sëñ boo leen nuyoo duñ la fay, dañu mel ni ku miir ku xamul ku fi ne. Am na ñoo xam ne une semaine donc buñ ko doon jàng alxuraan fii, sëñ bi dañuy jàpp ni ñëpp ay yaafus lañ, sëñ bi jaamu ju leen yàlla nangam tàng lool, sëñ bi duñ mën a jaxasoo kenn. Te Sëriñ Souhaïbou bu am na ci waxtoom foo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa yi dañuy ñëw, Sëñ Abdou Khadre day ñëw yendoog moom, mu tàngal ko ataaya wala mu lijjanti ba ñu indi añ bi, mu toog di wax ak moom, di fàttali konteeg moom, di nammanteeg moom, di dund du dundaat iraada. Te ci biir dund gi muy dund iraada, xañu ko li mu war a def ci digganteem ak boroomam, ak bu waxtu julli jotee ñu ànd dem julli jeeg.
Yooyu yëpp dara da ko xañ ci li mu war a def. Waaye dëkk gi muy dëkk suñu borom, maanaam jeexitaluwut ci moom ba xañ ko mu am ay bokkam. Te am na ñoo xam ne fi ne bu ñu tàmbalee dund yenn dund ñu metti rek, sam nawle sëñ bi ñëw ñu ne da nga tëju. Xam nga kooku bu yàgg nga yàq ak bokk, yaa ngi jaam Yàlla, yaa ngi yàq ak bokk, te ak ba defar bokk ci jaam Yàlla bokk. Léeg-léeg nit ku néew doole ñëw di kaaje yi si, nga tëje ko kaaje yi, dimbali ñu kaaje yi kat yi, loolu baax na di dimbali kaaje yi kat yi, ci jaam Yàlla bokk. Xataa ñi la ahibba yi nga xam ne gis sa jëmm képp lañ bëgg, donte am nañu addi ñu indi wala ñu amut wala dañuy sàkku si ñaan itam, ubbi leen portum ñu gis, loolu lépp ci jaam Yàlla bokk, ndax ci dellusiwaat ci ak nite ci la bokk. Kon si yi bu amoon na waxtu yu muy génn, am na ku ko junj léegi si yeboo la yaakaar na am na waxtu yu muy tëju di diyaaleeg boromam. Kon waxtu yi nga xam ne sama classe gi ci la ñuy def ziyaara di gën a ji Yàlla, moom ci lay ubbil nit ñi, xaw a féex ci xadara suñu borom, may nit ñi li am ci moom ñu jël si ko, muy waxtaan ak ñoom. Ci la amee ay xaritu docteur yoo xam ne su ñëwee mu laaj leen ci garab sàngam ban feebar lay faj, ba dem ci ba am pharmacie bu war pharmacie boo xam ne xam ne liy faj sibiru, soj, fatiguement, yenn yu ne ak xam na ko. Yooyu ci yenn te waxtu yi nga xam ne ñun moom lañ jox suñu borom, yooyu porte yooyu la doon def azawru. Kon diggante moom nit ñi su feexee ci xadara suñu borom, ñëw nag ci nit ñi, wax ci boppam, waxtaan ak ñoom. Noonu la amee nu mu jëm daa waxtaan ci waram métier yi, xataa ñiy ñëw ak ñiy jaay ak kenn ku ne ubbiloon na la porte, donte ko bàyyiwutoon buntam mu ubbee ko rek ku jot dugg, waaye nag sàmmante woon na ak nite. Am na mag mooma nettali ne ma Sëriñ Souhaïbou bu daanaka woo léegi-léegi di ko jox ay yéreem yi muy sol, yoo xam ne bu ci amee ay poos yu teppi ko fu xaw a keeg mu defaraat ko indal ko ko. Ci yooyu yëpp am na waxtu woo xam ne ca la koy soxla, mu ñëw mu jox ko ko mu defaraat ko. Waxtu yam koy war a joxewaat, bu ñëwaatee mu toog ak moom fam tooga woon ak moom, bu ko amee lu mu ko war a jox mu jox ko ko. Ci yëpp ci nite la bokk. Loolu teewut a nekk ca xadar suñu borom foo toll. Waaye ci digg doomu itam kilifa ak diine wërta fanatique, xam noonu nuñ ko waxee, taassub waru ko dund, ndax dafa représenté diine, rawatina ñu nekk ci atu Sëñ Tuubaa. Am dafa amoon yaatu dënn gu toll ne daana may ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ci atub xam-xam lañ nekk, bokk ci yeneen tariqa, ñu ko daa fekk si ci këram gi, muy waxtaan ak ñoom ci xam-xam, waaye jox leen sax cërub ñu jiite ci jàkkaam, xataa sax wan ko ay dongaam, gaaral ko lim jàngale ba xam, ndax moom kilifa diine gi jàpp na ne murid yi jànguñ wala jàpp na ne fonkuñ xam-xam. Kon su fekkee da nga koo tëju wala nga daw ko, lam doon continuer di jot day wéy, waaye lam doon naw bu ñëwee nga jalax ko gone ndaw ya ñu man ko ci. Loolu mooy ak murid ak jaahile ak jahlu sos ko de. Mboolem ñi ànd ak Serigne Touba, bi ñuy ànd ak Serigne Touba, ay kàng fóore lañ, ay boroomi xam-xam lañ, ay udaba lañ, ñoo xam ne bi ñuy jébbalu si seen way yi ñu doon way Serigne Touba di ko tagg rek, te kenn jàngewu ci ëtt bi rek moo lay xam niw yi ñu tolloon ci xam-xam. Kon loolu comme ñoom ñu baree bari ñu nekk ci biti dañuy jàpp ne murid yi comme ay naxa-naxa lañ. Léeg-léeg ñu dégg ne Sëriñ Souhaïbou bu am na xam-xam, ñu ñëw di ko seet si, baax na nga jox ko kenn. Masalan Sëriñ Cheikh Gueye fii la doon jànge, moom laa dégg benn bis muy nettali bi fi Sëriñ Adi Touré ñëwee, Sëriñ Souhaïbou bu wax ko ne ko wal ma gone yi def xasida ñu ñëw ñu tertul ma ko, ñuy def xasida ñu mën a way ngeen tertul ma ko. Sëriñ Cheikh Gueye daal di def minni ila sayyidil haadi taxiyatana bi akmalil wajhi lirrahmani dil minani. Xasida noonu yi bu raar di ab donga daara boo xam ne xa sëntu Mbàkke, bu ko joxoon sëñ Mudu Abib mii wala mu jox ko sëñ Abdul Ahad Souhaïbou, dañ naan kii daa sant Mbàkke, waaye da koy jox ab dongaam boo xam ne xëy na sax sëntu Mbàkke, mu mën koo jommal ci xam-xam. Loolu mooy yoonu murit, loolu mooy yoonu murit. Mu xam ne fii ñi fi jàpp, ñi jàpp ne xëy na suñ doon fonk am na ñu tàmbalee sax, ndeke ñee àgg nañ ci niveau foo xam ne ci xam-xam, ndeke am na ñuy naw fañ nekk, ndeke fi ndeke gone yi Sëriñ Tuubaa yi sax wala gone yi Sëriñ Souhaïbou bu ñu leen raw ci xam-xam.
Loolu lu baax la ñu xamal ko kilifa gi fi ñëw. Loolu nag kilifa gu yaatu dënn da cee baax. Kon Sëriñ Souhaïbou ak yaatoom ak équilibre am, loolu jamono soxla na ko lool lool. Xëy na liñ bëgg a wax lépp duñ ko mën a wax, waaye Sëriñ Souhaïbou daal ci ñàkk a taral gu ëpp ak ñàkk a woyafal gu ëpp ak xajoo ñëpp ak wane misaal mu leer ci xam-xam, wane ko ci ñim yar, nga xam ne boo làmbee daj, boo xoolee gis loolu ci kilifa diine gu mën a doon, Sëriñ Souhaïbou royukaay la ci. Su defee nag ñi nga xam ne moom sama classe gi moom weesu ñoo mel nen, weesu ñoo jubbanti moom lu ne jig na leen. Waaw, teyngal gi sëriñ bi mooy yàlla ak baat boobu sax mën na jur na coow yu bari bari, sëriñ bi moo nangam ak yooyu nañ ko yemale sama classe gi, ñun doy nañ ci. Su defee ñun weesu wuñ jubbanti, weesu wuñ teg ci yoon. Waaye nag ki war a yoon a yoon moom na am wasatiya gu toll ne ummatan wasatan li takunu shuhada ala nas, mel noo xam ne ku ñëw mën a dugg, ku yër làmb daj. Sëñ Abo wax na lu am solo, lii nekk Tuubaa ci jikko yu rafet, nekk fi ci xam-xam, nekk fi ci sacrifier sa alal ak sa bopp ci yoonu yàlla, nekk fi ci jàmm islam joo xam ne laa unf la te àddina bépp soxla nañ ko. Loolu li fi am suñ leen jaaralee ci xam-xam ak yaatu dënn, ñëpp dañ tàbbi ci yoonu murid, ndax yoonu murid rek moo ma nekk solution ci àddina bi. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne loolu mooy liggéey bi. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu déggee ci waxtaan wi ne tomb bu mel nii bu am solo, lu am solo la, ndax day fàttaliku kenn koo xam ne mën nañ ko tuddee mooy ustaadul jiil, maanaam génération bii di dund fii ne mooy seen sëriñ ci wàllu xam-xam. Kon itam muy loo xam ne war nañ koo gën a tasaare. Beneen bi itam am solo gu waxtaan wi am solo, ñu jàpp ne warees na koo mën a gën a yaatal, waaye itam defe ko ci beneen musa, beneen niveau bu gën a yaatu bi, woo ci boroom xam-xam yoo xam ne spécialité yu wuute lañ am ci wàllum sociologie, ci wàllum philosophie, ci wàllum yu bare bari, ñu mën ci génnee lu am solo loo xamante ni dafay des itam. Beneen bi itam day génn ci biir wax yi mooy tajdiid, maanaam tajdiid ak lijtihaad ni mu amee solo ci ñii di dund léegi nag, ngir ñu mën a jàmmarloo ak jafe-jafe yi nga xamante ni mooy défi yi, maanaam mooy dëkk doomu aadama, mooy gàllankoor ab doxam wala moo koy tee sori. Lu mel nii itam benn la ci jataay yooyu, lu am solo la ci jamono ji. Dëggaat ci itam ne jàddu na nag, jaadu na ndéem sëñ Souhaïbou bu lañ doon waxtaane ak li ñu fi dégg lépp, ñu war a gën a sàmmaat ndonol sëñ Souhaïbou li nga xamante ni moom moo fi ne, ndonol sëñ Souhaïbou li ci liñ fi tudd lépp ñu war koo sàmmaat, rawatina nag yii ñuy waaj a wax mooy mission bi mu amoon ci yéwénal ak yar, ñu gën koo sàmmaat ci benn ñuy sos ay école, kilifa yi di ko sos di ci jàngale, ak itam di digal ñi nga xamante ni ñoom lañu jàngal yar leen ci njabootu askan wala xol, ñoom itam ñuy sosaat ay daara. Sàmmaat itam ndono sëñ Souhaïbou ci fu ñu toll ñuy laabiire doomu aadama yi, te itam bañ cee indi maslaa mu bari ngir rek wax lu leen di jariñ ak doonte dana am ñoo xam ne dañ leen ci mere. Sàmm itam ndono sëñ Souhaïbou ci njàngale, ñuy jàngale njàngale mu wér a wér, te bo ni ñuy koy jàngale góor ñi itam ñu ci jàngale jigéen ñi. Sàmm itam ndono sëriñ Souhaïbou ci di bind di jàngale ñi, rawat na ci làkk wi ñu xam, ngir njariñ li gën a mën a yaatu, gën a mën a gaaw. Waaye itam li nga xamante ni dana jariñ doomu aadama ak doonte am na ci ñu ci nay itam ñu koy jokkale ci jullit ñi, muy loo xamante ni mën nañ cee egg seen borom wala mën nañ cee defaraat ay nit itam, comme li ci sëñ Mbàkke waxoon. Sàmm ndono sëñ Souhaïbou ci ubbiku nag ci ñëpp ak nangul keneen, nangoo jàkkaarloo moom, nangoo jaxasoo moom, nangoo sottanteeg moom ay xalaat ak doonte mën nañoo wuute ay xalaat. Sàmm itam njàngaleem sëñ Souhaïbou ak ndonoom ci dundal waxtu ci luy jariñ.
Ci turu ak ci ndigalu sunu wayjur di sunu sëriñ soxna Maam Fati Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou, maa ngi yëkkati ay kàddu yu jóge ci soxna si jëm ci bokk yi Ak wëllëre yi ak xarit yi nga xam ne ñoo ñëw wuy si ko ci jataay bi. Xam naa ci njëlbeen damay biral samay ziyaara jëme ko ci sama wayjur yu baax yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi te ñu tudd leen fi léegi, te soxna May Muuna mu Cheikh Souhaïbou di kilifa gi ak rakkam yu baax yi mu nekkal ci jataay bi yëpp, di suñuy wayjur, di suñuy sëriñ. Soxna si mi ngi njëkk a yëkkati ay kàddu yu cant jëme ko ci bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Souhaïbou Mbacké, tàmbalee ko ci seen kilifa ñoom ñëpp di Cheikh Ahmadou Mbacké nga xam ne mooy kilifa kër gi, jiite tamit bis bii nga xam ne mi ngi ñëw jëm ci nafaraat dundu Cheikh Souhaïbou Mbacké, teg ci sëñ Abdoul Ahad Mbacké rakam moom sëriñ Souhaïbou ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo wuutu ay magam ak ay rakam yépp ci di taxawu liggéey boobu, ak soxna Maymuna mi nga xam tudd naa ko léegi te muy seen kilifa ñoom ñëpp, ñoom soxna yi ak rakkam yépp, moom soxna May rakkam yi bokkal Cheikh Souhaïbou yépp. Soxna Maam Faati mi ngi yëkkati ay kàddu yu cant di leen ko jëme ak sëriñam bi nga xam ne fi la nekk di jàmm Yàlla di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Mouhamadul Habib moom Cheikh Abdoulahi ak njabootam gi ci aj yëpp, muy doom di ay taalibe ak di ay wallare. Bokk na ci ñooñu mooy dongay sëñ Muur yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ci daayiratu bi nekk Sunnatu Rasul te doon taxawu liggéey bi. Soxna si mi ngi yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm jëme ko donc ci bokkam yu baax yooyu ci njiital Sëriñ Cheikh, jaare nag ci Sëriñ Abdou Samad bi nga xam ne mooy taxawu liggéey bi ci wan giñ ko wan ci jataay bi, cër giñ ko cërale jataay bi moo amee fi moom, wan giñ ko wan ne ko yëf yi yëfam la, loolu rëy na fi moom, sedd na xolam. Te bu tuddee bu gërëmee wayjur yooyu Sëriñ Cheikh ak ay rakkam, jaare ko ci Sëriñ Abdou Samad, gërëmaan na njabootam yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Sëriñ Abdou di taxaw liggéey bi, moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Cheikh Seck ñi mu àndal ñëpp nga xam ne ay doomam lañu te ñëw taxawu liggéey bi. Waaye ñoom daanaka seen ngërëmul wayjur da leen yóbbaale, ndax la shukra alal waajib, koo xam ne da ngay def li la war moom desu la sant, waaye dañ lay wax waaw góor ak di la ñaanal. Kon Sëriñ Souhaïbou, yow ak sarak yi ngeen àndal yëpp wuy soxna si ñëw taxaw si liggéey bi, soxna si mi ngi leen di wax waaw leen góor ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal seen maam ci seen ginnaaw yi ay wayjur. Mu ngi leen ñaanal Yàlla it ngeen am ci ndam ak ngërëmul wayjur yu baax yi ci dara yi Sëriñ Tuubaa mu baax mi.
Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigal suñu kilifa yi teew ci jotaay bi, Mouna Mbacké moom Cheikh Souhaïbou ak mboolem rakk mi fi nekk yëpp, waaye di ko yëkkati nag ci turu Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi nga xam ne mooy bis bi ñuy def di ci fàttaliku ak di ci ñaanal seen waajuru tedd wa di Cheikh Souhaïbou Mbacké. Liggéey boobu ay kilifaam yëpp teg ko ci loxoom, ñu bokk ci seen njaboot yi ñu tànn di ñu taxawuloo liggéey bi. Comme ni nga ko waxee ci njëlbeenu tàmbali waxtaan mi ngi fi woon, dafa mel dafa fekk mu jóge woon ci benn liggéey bu mel nii, ndax tey dafa tombé ak bis boo xam ne fédération soppe Sëriñ Souhaïbou bi dañ ko def muy bisu siyaare, di ko siyaare si sëriñ bi. Yàlla dogal sëriñ bi nekk fi, joxaan ko ndigal mu wutu ko ci. Di sant nag commission culturelle bi nga xam ne ñoom lañ jëloon liggéey bi teg ko ci seen loxo, te sëriñ Abou Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Habib jiite ko, àndoon ko ak sëriñ Abou Mbacke moom sëriñ Bassirou Mor ak sëriñ Abou Mbacke Darou Salaam. Ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi, ñoo ko coordonné ba mën a am. Ñu sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm, di ko rafetlu bu baax a baax, di sant mbokk taalibe yi fi teew yëpp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di sant yi presse bi nga xam ne yëpp teew nañ fi ngir tasaare liggéey bi nga xam ne moo fi doon am tey. Kon daal xam naa dama guddal, dama doon feeñal rek kàddu sëriñ bi ak mbégteem, di ñaan sunu borom defoon tawfeex ba Bis bi ñu dëgmal di bisub Sëriñ Souhaïbou, ñu àgg ci ak jàmm te lépp luñ ca yéen man koo àggale. Ñu ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.